Du lekkandoog borom ba. Xaj desit lay lekk. Da ngay xewlu ba àggal, jox ma desit bi ma barkelu si. Sëñ Fallou wax wax, mu ni ko noonu rek lañ koy defee. Sëñ Fallou toog di barkelu ba mu yàgg, mu ni ko bàyyi si. Daj bëgg-bëggam bul génn maam Cheikh Ibra Fall, foofu rek la nekk. Ñu ngi leen di bégee, di leen sant, di leen wax toujours fu nu dajee rek du émission bi, suñu yëg ci seen émission bi, suñu yëg ngir ki ngeen yëg te moom rek la ñu bëgg, muy maam Cheikh Ibra Fall. Di nuyu nag ki nga xam ni mooy Serigne Cheikh Fall Mbawor, ku ne xam ni mooy xalifa sëñ Aliou Fall Mbawor bu maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, muy jàmbaari Serigne Touba, di jàmbaari maam Cheikh Ibra Fall. Xam-xam bi rafet lool, mu am li ñuy wax xikam, maanaam xam-xamu sase si daa daje ci moom. Saa buy wax, ñi jàng alxuraan, ñi jàng addis ya, ña jàng xasaayid ya, lépp ngay gis ci moom. Mu amuk taalibe lool, taalibe gu rëy, uuf njabootam gépp, teg leen ci bëgg maam Cheikh Ibra Fall ak liggéeyal ko, roy rek ci wéejuram tedd sëñ Aliou Fall Mbawor, ndax moo njëkk a wodd nag jomaa ji 1963 bi ko sëñ Fallu inauguré, tudde ko wéejuram wu tedd wa, moo ko njëkk a wodd ci junneem. Kon nag doomam ju tedd ji fi nekk tey sagal taalibe yi, fu mu waxee Baye Fall yépp bég, xam ne ndekete Baye Fall a xam alxuraan, Baye Fall a bari xam-xam, Baye Fall a bëgg Sëriñ Tuubaa, mu wane ko. Yàlla na fi yàgg te wér. Di siyaar doomam ju baax ji di maam Cheikh, yebal nu fi tey woote bis bu mag bi nga xam ni jullit yépp ko war a wuy ji, àdduna bépp wuy ko, ndax ku mu mën a doon ñàkk a gore fi am ak gore, ñépp war nañu war a wax jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Tarixa boo bokkit nag am na lu mu la liggéeyal loo xam ni war nga koo xam, ndax na ngay sukki ci suuf di jox sëb sëriñ ak di nekk ci Baye Fall di liggéey ca kër ga, loolu yaa ngi ko jànge ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon moo liggéeyal islam, na ko islam bépp wuy ji la 4 juin. Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di leen sant, di leen delloo kàddu gi, nuyu caméraman yépp.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri, sëñ Aliou Badara, mel na ne sëñ Ablaye ubbi na bunt boo xam ne du ñàkk dana ci gën a mën a yaatal bu baax a baax a baax, ndax buntu liggéey tey moom lañ fas yéene waxtaanee ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax waaye wax nga léegi ne rek mbo ku du jullit ku ne rek Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal na la loo xam ne tey ci ngay jariñu. Loolu sëñ Ablaye lañ bëggoon nga tàbbi ci nag, ndax du ñàkk yow da nga ñu ko mën a tasal ci pàcc yu am solo yoo xam ne Cheikh Ibrahima wane na ko njàngale naka la ñuy liggéeyale ku tedd ki Cheikhul Khadim.
Jërëjëf sëriñ Mamour Ndaw, nu ngi lay sant bu baax. Di nuyu tam borom xam-xam yi fi nekk, ku mel ni sëriñ Khadim Ndiaye Kaya, ku mel ni sëriñ Jiili Abdul Qadir Samb, di sunuy xarit, di nit ñu yiiw te am xam-xam. Ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay bi leen Yàlla jox. Laaj boobu am solo lool. Maam Cheikh Ibra Fall, dama ne lislaam bépp la liggéey. Liggéey Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo wax ni sayyidul qawmi xaadimuhum, ci gën ci gaaña. Al qawmu bu ñu ko waxee mooy gaaya ña Yàlla tax nañu ami màndarga. Defe naa sëñ Abdul Ahad radiyallahu anhu defoon na waxtaan wow, mu ngi ci kaset yi, ku ko déglu di nga ko dégg. Mu waxoon ni doomu aadama moom ñaar rek la, naasu la ak xawmu. Mu ni naasu képp koo xam ne sa bopp baa ngi jëm kaw, say tànk jëm suuf, ci naasu nga bokk. Xawmu nag ay màndarga la, day am lu tax ñu ne ca gaaya la bokk. Gaa yooyee la Moustapha alayhi salaatu salaam wax ni képp koo xam ne yaa ngi leen di liggéeyal foo toll, yaay seen sang. Kon maam Cheikh Ibrahima Fall dundam gépp daf koo liggéey, ndax bi mu joxee boppam Serigne Touba, Serigne Moulay Bousso dafa wax ni Serigne bi dani ko bul sàkku ci man sax mbaar mu la keral. Mu ne ko jéem mu feewut lool. Moom li mu amoon mooy liggéey kese, liggéeyal Serigne Touba ba ñëpp xam ni Serigne Touba moo yor njariñal jaam ñi. Kon ki nga xam ne moo yor njariñal jaam ñi, ki fexe ba nu gis ko, xam ni ñu koy toppee, liggéeyal ko, kooka moo liggéeyal islam bépp, ndax Sëñ Touba yor njariñal islam ci loxoom la nekk. Nafaani naafiu wa bee yanfaul wara. Sëñ Touba dane Yàlla mi aji jariñu jariñ na ma, maa yor njariñu jaam ñëpp ñu war a jariñoo ci man. Kon ki yombalal ñëpp yoonu jariñu mooy ki liggéey liggéey bi gën a rëy, muy maam Cheikh Ibra Fall. Kon li mu njëkk a def ak ñun mooy yombalal ñu nu ñuy liggéeyale Sëriñ Touba. Wax naa ni maam Cheikh Ibrahima Fall bi muy ñëw ci kër Sëñ Touba, fekkoon nañ ñu jàng alxuraan comme moom, ndax xam-xam bi dafa rëy te nit ñi duñ ci dugg parfois. Maam Cheikh Ibra Fall xam-xam bi dafa rëy, dafa jàng ci siin lay kan ba wattu téere yi ñu war a xam yépp, wattu alxuraan, jaar ci doomi soxna yépp di jaar ba jàng, bind tamit taalif ci arab, taaliful ci olof, defu ko ci français, ci arab la bind bi nit ñi di ndamoo. Arab bi ñuy wax ni mooy tax ñu jàpp doomi soxna jàng na. Te tax Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax ni bëgg leen arab ngir ñett, ngir man Moustapha arab la, alquran ci arab lañ ko wàcce, aljana arab la ñuy wax, ci la maam Cheikh Ibra Fall taalif. Defe naa ab yaatam gi nii moo wax ni laa yunaalu raaxatan inda Allahi, laa yunaalu raaxatun inda Allahi ilaa bi tarki raaxatin lillahi, laa yunaalu waladun inda Allahi ilaa bi tarki waladin lillahi, laa yunaalu maalun inda Allahi ilaa bi tarki maalin lillahi, laa yunaalu Daarul axirati indallahi ilaa bi tarki daaru dunya lillahi. Loolu waxi maam Cheikh Rafal. Nee na kenn du am xaalis ci Yàlla lu dul dangaa nangoo jël sa xaalis joxe ko te Yàlla tax. Defe naa kon moom war na ñëpp aw yoon. Loolu Alxuraan ko njëkk a waxal boppam. Yàlla moo wax ni yaa ayyuhal lazina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tuminuuna billahi wa rasulihi wa tujahiduuna fi sabilillahi bi amwalikum la teg, bi amwalikum. Kon lii tax ñun ñu am bénéfice ci sunu borom du ñu lambale mooy joxe sunu alal te Yàlla tax. Am Cheikh Rafal loolu la wane. Mu ni kenn du am doom ci Yàlla lu dul dangaa nangoo joxe sa doom te Yàlla tax. Alxuraan moo ñu waxoon ni inna mina azwajikum wa awlaadikum aduwwun lakum fa'duwu. Moo wax ni ñenn ci seen doom yeeg ci seen alal yi ngeen di xëccu seen noon lañu, ndax day dox seen diggante ak Yàlla. Kon lii tax léegi mu dañ sa diggante ak Yàlla mooy joxe ko te Yàlla tax. Kon boobu liggéey maam Cheikh Rafal ko jàngal jullit ñi. Wax na tamit ni kenn du am ëllëg Yàlla lu dul dangaa nangoo ñàkk àdduna ji te Yàlla tax. Soo borom kat waxoon na ni maa indakum yanfadu wa maa indallaahi baaqi. Li ci yéen muy àdduna dafay jeex tàkk, li fi man Yàlla rek ay des. Maam Cheikh Rafal tegtal ñu lool. Kon la mu njëkk a def ak ñun mooy ubbi ñu ci xam-xam ba ñu mën a xam nu ñuy jariñoo ci Yàlla ak nu ñuy jariñoo ci sunu diine. Mu wan ñëpp nag li nga xam mooy liggéey bi gën a kawe mooy wàcce sa bopp, muy humilité, raw ñëpp wàcce sa bopp. Maam Cheikh Rafal la liggéey loolu ci kër Sëñ Tuuba. Ndax bi muy ñëw fekkoon na ay kàng fóore yu fa nekk, fekkoon na ñu xam Alxuraan ñu fa nekk, fekkoon na ñu jàng ba nekki boroomi xam-xam. Waaye nag ndeke ni ñu war a jariñoo ci géejug teraanga yii, loolu la ñu xamut woon nu ñuy jariñoo. Maam Cheikh Rafal ñëw jàngal nag yi nga xam mooy aadaab yi, maanaam teggin yi tax ñu mën a jariñu ci kii. Nga xam loolu fexe ba waa su ngoog.
fexe ba suuf gënal
Kon loolu mu njëkk a def rek mooy liggéey bu rëy bi mu njëkk a def kër Sëñ Tuuba. Fexe ba wax ñu kii nu ñuy jariñoo ci moom. Mooy kii dafa war a jiitu ñu topp ci ginnaawam. Te loolu boo ko xoolee Alxuraan da koy mën a layal. Maam Cheikh Rafal bëgg naa ba émission bi jeex lu mu doon nga laaj ma ñu wax ko ci Alxuraan. Ndax comme nit ñi Alxuraan la ñu bëgg, lu mu doon ñu teg ko ci Alxuraan, lépp jëf na ci Alxuraan. Sunu borom moo ni ci sootul Xujuraat, yaa ayyuhal lazina amanu laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabii wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Yéen way gëm ñi, ñu ne ko waaw Yàlla, mu ni damay tere ngeen yëkkati seen baat mu féete kaw baatu Rasulullah, dama koy tere. Comme kii laa def muy njiital lépp, su ngeen toogatee ci wetam na ngeen yar wàcc seen baat. Ki indi loolu kër Sëñ Tuubaa da nga naan maam Cheikh Ibra Fall. Kon liggéey bu réy bi mu njëkk a def mooy indi ñu civilisation. Civilisation mooy fexe ba nu xam comportement yi nu ñu koy dundee ak li ñuy jariñ. Comportement yu rafet, fexe ba xam ni ñu koy dundee muy xayte, loolooy civilisation. Li mu njëkk a indi ci liggéey mooy indil ñu civilisation. Yoonu murit amoon na, am na ñu ko jiitu, 39 jiitu nañ ko ci zaahir, ci jébbulu. Waaye bi mu ñëwee civilisation la njëkk a indi, wax ñu ni ñu comporté ak Sëñ Tuubaa pour jariñ. Kon liggéey bi mu njëkk a def mooy indi ñu ci ak nite, indi ñu ci ni ñuy warmaale Sëñ Tuubaa ak njabootam, indi ñu ni ñuy toppee Sëriñ Tuubaa, teg ko ci ay teggin yu rafet ngir jariñu. Mooy liggéey bu réy bi mu njëkk a def, muy civilisation.
La ilaha illallah.
Nga dégg Alxuraan wax ni ca sootu Laxzaab, yaa ayyuhal lazina amanu laa tadxulu buyuta nabii ila an yuzana lakum ila taamin gayra nadirina innaahu walakin iza du'aytum fadxulu fa iza ta'imtum fantasiru. Lu tax? Wala mustaxnisina li hadisin inna zalika kaana yuzi nabiyya fa yastahyi minkum waaye wallahu la yastahyi min al haq. Yéen jullit ñi, bu kenn jóge ci dugg ci appartement yenant bi néegam toog di lekkandoog moom lu dul moo la invité boppam. Su la invité soo xéwloo ba noppi tam gaawal génn, fantasiru la wax, da ngeen dem. Bu leen fa toog di sos waxtaan mu koy lor, mu rus leen koo wax. Te man Yàlla rus maa wax kenn dëgg. Moustapha du seen morom, jox leen ko war ma ji. Bu dee ñam bu tàng sax mën naa jël temps, te loolu da ngeen ko ci lor. Kon loolu maam Cheikh Rafal ko indi.
Ndeysaan.
Ndax sëñ Bamba laata muy maam Cheikh Rafal di ñëw, am na ñu daan ñemee toog bokk ak moom ñam.
Waaw.
Am na ñu daan ñemee bokk Sëriñ Tuubaa lal, amoon na.
Amoon na.
Yooyu yëpp jàng nañ ko ci yoon wi. Am na ñoo xam daanañu sëñ Tuubaa daana wax ñu wax seen xalaat. Yaa maam Cheikh Rafal ñëwee la ni dee dama leen bëgg a dimbali kii nii dañ koy toppee. Kon la mu njëkk a def mooy liggéeyal taalibe yëpp ci ni ñuy toppee Sëriñ Tuubaa, wan ñu civilisation. Waaye ba tey bu ñu seetloo, ba tey ci liggéeyu maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin, moo nangoo jël coono yëpp pour jaam ñi am jàmm ji.
Ndeysaan, yanu lépp.
Yanu lépp, tuuma yëpp rek, tuuma yëpp. Ndax nee na lu dul Ibrahima Fall wasin na biig dégg naa ko ci wax ju ñaaw kër sëñ Bamba laata may am ngërëma. Waaye booba bëgg rek leeral ñëpp ba ñu mën a jariñ ci sëñ Bamba.
Ndeysaan.
Nga xam ne keroog bi ñu jëlee sëriñ bi jëmee ko ci géej gi, lañ ko njëkk a wax mooy lépp ak yow Fall yaa ko def. Ndax fi nga ko doon teg Tax na léegi génn nañ ko ci njabootam. Mu ne nangu naa doom. Daal ni mbir ku ci ragalul tuuma ak gàcce bu yeboo nga bàyyi doo ci am ndam.
Cey waay.
Daal ni man Ibrahima nangu naa wax ngeen dëgg lépp ak mën a doom. Tey bi mu mettee nattu yi dal nañ lépp man la. Waaye li tax ma sant Yàlla, jamono ngi ñëw dina taxawaat, lamp yi dina tàkk, bunt yi ubbi, Bàmba ji ñëpp riir dem ci. Dinañ taxawaat ni lépp ak man a. Dina leen metti yéen ñi ko wax du ngeen ko mën a faj, lépp man lay doon ba tey ak ëllëg. Nga xam ni keroog bi sëñ Tuubaa ne cëpp 1902 ba ñu tëggee xiin ya daal di wuti maam Cheikh Ibra Fall ni ko Fall lépp ak yowa, te ni ah cey sëñ Bamba moo gore. Baat biñ ma xase woon dim ci lañ ma tagg tey te maanaam yi soppeekuwul.
Ndekete aw xas dana doon aw tagg.
Dana doon aw tagg.
Te kat loolu sëñ Ablaye dafa mel ne nit ñu baax ñi fi jaaroon ñëpp loolu daloon na leen.
Waaw, Waaw.
baat buñ leen xase. Wax nañ leen ko, gërëma leen.
Mu ngoog ñëpp.
Du ñàkk nga dugg foofu.
Dinaa dugg foofu sax. Ndax dem nañ ba naan Yàlla wax ni wa ma saahibukum bi majnun, nee na seen àndaale bii di Moustapha du dof.
Cey.
Kon def dañoo defaloon Moustapha. Wa in yakaadu lazina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa zikrun lil alamin. Loolu tëj sootul xalam. Kon dem nañu bay xas yenant bi wax ni kii dafa manqué sax, dafa dof, ak di ko liggéey ak di ko créer lu nañu bëgg ko génn ci njabootam. Yàlla ni leen doful. Sëriñ Bamba moo njëkk dégg dafa dof moom it. Sëriñ Bamba dem nañ ba wax ko da ngaa dof ci bi mu xamee ni wuy juróom wàcc na liggéey, teraanga yi wuy si sëñ Bamba. Mu ni soxlawuma lii ngeen bëgg di pañeti àdduna yi, man ki may jox di jeexal mooy borom aras ak kursi yi, kooku laa gëm. Bi mu waxee lii ñaari xaaja am, ñenn ñi ne dafa manqué ci xel. Sëfa ñun dafa manqué ci xel. Ñenn ñi ne déedéet daf ñoo raw ci ragal Yàlla. Looloo waral sëñ Tuubaa def ñaari taalif. Benn ba moo tudd xaaloo shafiun li sarfi anhumu basari. Neeñ damaa dof ngir li ma bokkut ak ñoom vision. Beneen ba mooy xaaloo li yarkan li abwaabi salaatini taus jawaïsa tuxni kulla ma xiini fa qultu xasbiya rabbi waktafaytu bihi wala lastu raadiya gayra alxilmi wa diini walastu axsha wala arju siwa maliki li annahu jalla yuxnini wa yunkini.
Ndeysaan.
Kon gis nga ku ne jaar na ci. Maam Cheikh Fall la ñu waxaat lépp ak yow da ngaa dof fi nga teg sëñ bi. Ba tey muy baabul muridin.
Tege sa loxo foofu ñu dem ci ndiim te ñëw dellusiwaat sëñ Aline Badara. Baye Fall yow daa mel ne sëñ Ablaye Diop man daal wax ci yëpp yëpp li ma ci dégg dëgg-dëgg mooy la Cheikh Ibra waxoon Baye Ibrahima Thiam. Na ko aayoo Alxuraan wane sëñ Bamba wax la tax mu jóg, waaye aayo wane jëf na la tax mu jóg.
Wér na.
Waaw, kon daal Cheikh Ibra lam doon jàngale dëgg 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 dëgg, ndax wax na mas na fekk ku koy firi mu ne ko ay araf du waar kenn.
Déedéet.
Alxuraan wax la ju tegtale jëf.
Dëgg la.
Te sëñ Aline Badara daa mel ne sëñ Ablaye Diop dugg na foofu. Yaatal na ci bu am solo nag.
Jëf ba ku la gis waaru moo ko gën.
Cey waa ji.
Xam nga ni Cheikh Ibra li ma gën a neex si waxtaan bi, lépp lu mu wax si maam Cheikh Ibrahima Fall da koy dend nekk alquranul karim. Xam nga njëkkee na si bindi maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam ni mu ko waxee si wàllu ko doom, ni mu ko waxee si wàllu ko mënuloo am àllaaxira lu dul da ngay bàyyi àdduna gii te si jëmmi suñu borom rek tax ëllëg nga mën a jàpp àllaaxira.
Ndeysaan.
Xam nga li ëpp solo sëñ Abdoulaye Diop Bichri mooy nim ñu jàngalee wàllub jëf. Ndax jëf jàngale wuñ ko kese si wàllub jëf ngir am koom-koom, waaye jëf liggéey si doomu aadama yi ba noppi. Ndax yaakaar naa ni doomu aadama boo ko liggéeyul ba mu ànd ak yar ak teggin, yaakaar naa ni lu mu mën liggéey mën liggéey munu see jariñu fii si àdduna. Bu fekkente mën na ko jariñ si àdduna it dina ko xañ ëllëgam. Tubaab bi ku leen dàq liggéey, lépp daje na si ñoom si àdduna, waaye fii rek lay yem si ñoom.
Fii rek la yem ci ñoom.
Kon liggéey boo xamante ni dina la jariñ tey jariñ la ëllëg, maam Cheikh Ibrahima Fall moom la teg ca ñàkkul nu foofu incha allah dina ko gën a développé.
Dina ci dugg incha allah. Xam naa sax bu fekkoon ne rési jàpp na ne dañuy ànd ak Cheikh Mansour Diouf ci élément bu njëkk bi mu jëm ci wàllu maam Cheikh Ibrahima Fall rek ak liggéey ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem li nga xam ne rek daan na ko jëf ci jamono, surtout sax jamono yooyu nga xam ne Mbàkke Kajoor gu njëkk nga xam nga wax nañ ne sax bis mu ngi yalwaanal sëriñam xaal ba ak Meser Diop dëkk ba Aliou Diop Meser, waaw. Dëkk lu taarix bu yaatu la, xam naa du ñàkk dinañ ci dugg ci kanam incha allah. Kon ñu ànd ak rési di ñëw ci élément bu njëkk bi te ñëwaat ci sëñ Ablaye Diop Bichri. Bismillah.
Xam nga maam Cheikh moom ku ne xam na ni mooy buntu mouridisme, moo tax ñu naan ko baabal muridina. Moom mooy ki nga xam ne lu nit am ci yoonu sëñ Tuubaa rek moom la ko war a sante, nga dib sëriñ baa nga dib taalibe. Ndaxte boo nekkee taalibe dem jébbalu moom ngay roy, boo joxe àddiya moom ngay roy. Ci loolu nga mën a liggéey ba am ngërëm. Boo amee ngërëm, ngërëm moom ku ko am raw nga. Kon moom ngay sant ndax moom ngay roy ba def ko. Boo dem sëriñ it am taalibe buy ñëw di jébbalu ci yow di la jox àddiya, nga koy digal muy def, nga koy tere muy bàyyi, Yaakaar la tamit Cheikh Ibra Fall nga ko war a sante, ndax moo ko njëkk a def wone ko. Kon kooku bu Yàlla dogalee ñuy sant Yàlla ci def gi ñu def ñu dooni murit, kon war nañ koo sant bu baax. Nit nag boo ko dee sant, da nga koy biral, di ko birale ci ay jëf, ci ay wax ak ci ay anam yoo xam ne ku ne dina xam ne lii ngay def kat kee nga koy màndargaale. Loolu moo tax bis yi ñuy def muy sant sëñ Tuubaa boo xam ne ñi ngi ko jële woon ndigal li ci Sëriñ Saaliwu, mu jaarale ko ci sëñ Fallou Chouaïbou, ne woon ñu na nga ko defuk cant, saa yoo ko jàppee baax na, waaye na nga ko saxal. Ñu def ko benn yoon, ñaareelu yoon bi ñu am yëg-yëg ne Cheikh Ibra Fall war na cee bokk. Ñu ne kon nañ ko jox bis bu njëkk bi, nañ ko def bis boo xam ne bis boo xam moo koy moom. Bu ko defee, ndax lu may def man damay bëgg waa Cheikh Ibra Fall, waa kër Cheikh Ibra Fall bokk ci. Te xam nga ñoom boo leen woowee ci mbir ñu ñëw fekk fa waa kër sëñ Touba, dañuy daal di am nu ñuy toogee ndax ñiñ fa fekk. Moo tax ma beral leen bis bi, nga xam ne bu ñu ñëwee def yëfi Baay Faal niñ ko bëggee, kenn bañ ñu koo yàqal nag. Waaye lañ ca gën a jublu nag mooy am lu tuuti lu ñu wone ci li ñu xam ci Cheikh Ibra Fall, ndax bariwul, ndax xëy na fi ko nit ñi fooge, ndax li ñuy gis dafa bokkul ak li mu doon, surtout Ndakaaru gii. Ndax Cheikh Ibra Fall wax naa ne buur la woon ci deret, di woon wàlli wit ñëpp xam ko baa mu romb ko, di woon nit ku am kàttan ci zaahir am ko ci baatin. Bu fekkente ne loolu lépp da koo dajale ba pare di génn di màjjaal yi, am na lu muy wone, waaye du ñàkkul, du caaginu dafa ñàkkoon bay màjjaali, du caaginu gi dafa xeebu bay màjjaali. Ndax nit ñi dañoo foog ne kuy def loolu rek yoroo, mais lim ca bëggoon a wone pour man ci màjjaal ñaara ci ne am na lu ci nekk, mooy joxe. Joxe nag, joxe boobu nag am na lu mu indi, mooy nangu. Maanaam màjjaal dafa am kuy joxe, am kuy nangu. Bu fekkee da ngaa yor lu bari ba pare wër di màjjaal di tàllal sa loxo, dama jàpp ne Cheikh Ibra Fall wonewul woon ak ñàkk, waaye da doon wone ne ab jaamub Yàlla daa war a oyof, daa war a tuuti, daa war a wàcce boppam. Loolooy expliquer li tax mu fekk ab moroomu jaamam ci zaahir ni mu ko mën a waxe, mu jébbal ko, jox ko boppam, di raam ci kanam, won ko ne ko yaama moom. Loolu lépp day wone ak oyof goo xam ne moom la nit war a def ngir Yàlla yëkkati ko. Waaye mi ngi ciy wone waatit ne ku am da ngaa war a dimbali ki nga tane. Léegi kon bis bi buñ ko tuddee, ñu ne nañu xool ci lenn lu mu daan def, ñu def ko ca bis ba. Xëy na du toll na mu daan defee, waaye ñu wane ne kii nii la daan doxee. Moo tax ñu ne kon bis bi nañ ko tàmbalee mbiru màjjal, maanaam solidarité. Ñu xalaat nag, moo tax ma ne léegi kon nañu xool li ñu am ak samay nit li ñu am, xëy na maay feeñ, mais am na ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale. Ñu dajale ko, xool ñoo xam dañ ko yelloo lool, ñu jox leen ko. Loolu moo indi solidarité bi. Moo tax bis bi ni ñu tuddee ko journée de solidarité, mais du journée de solidarité, journée Maam Cheikh Ibra Fall la, waaye dafa am activité solidarité ci biir journée bi. Donc moom bu ñu defee loolu, moo tax ma ne léegi ñi ngi tàmbale woon ci 20 nit, fi mu ne ñu ngi ci 200 nit, 200 personnes. Alxames boo fi ñëwee ci suba gi, ku ne nañ la jox saaku ceeb, grosse suukar ak saak bu fees de la ki yére, ay mbàjj ak lépp ciy ne, nga xam ne di nga ko solu ba di nga ci sol ba déwén. Loolu ñi te ñi ngi bind ñëpp, man amul kenn ku ma ci xam. Dama naan ku bëgg rek na ñëw bind boppam. Ku dem nag ba mën a jóg ba ñëw ne boole leen ma ci ñi ñuy dimbali, mooy am nga oyof, ndax am nañu ko soxla lool te duñ ko def, mais ñu koy def mooy nangu nañoo oyof. Waaw, bu ñëwee nag ñu nit ñu jox leen, kon ñu ngi solidarité pour nit ñi xam ne Maam Cheikh Ibra Fall loolu la dëkke woon. Moo tax mu daan wax naan liggéey joxe, yalwaan dunde. Dafa am solo. Léegi nag muy suñu royukaay, muy symbole ci ñun. Nit nag bu dee sa symbole, da nga war di teg sa tànk wala nga koy jéem a teg fa mu ko tegoon, ndax doo ko man. Loolu yëpp nag dabuwuñ ci lu dul ngërëmam ak bëggam ak cofeelam ci ñun ak yokk ak yokkuñu, ndax xam nañ ne buñ ko defalee, bu ko nangoo, moom day yokk rek, te dinañ am ngërëmam, am bu Sëriñ Tuubaa, ndax ku sëñ Cheikh Ibra Fall gërëm, Sëriñ Tuubaa gërëm la. Loolu mooy li ci njëkk. Ba ca desit, ma gis sama sëriñ di sama bunt ci Sëriñ Tuubaa, muy sëñ Fallu moom sëñ Souhaïbou, ma gis fi mu teg Cheikh Ibra, ndax ku ne xam na sëñ Modou Aminta Fall, sëñ Fallu jël na àddiyaam yónnee ko ba taay di ko boole ci liggéey bi muy jébbale ji.
Te xam nga loolu ci Zahir, sëñ Fallou mooy kilifa sëñ Modou Aminta Fall. Kon bu demee ba di ko jox àddiya, bi ñu ko laajee lu tax, daf ne joxuma la ko ngir àddiya, waaye damaa xam ne bu ma ko fi defee dina àgg fu mu jëm. Ndax xam na ne Baay Fall la muy joxe dina àgg. Nga xam ne moom ci boppam sax mën naa ne ab Baay Fall la. Yamu ca, tudde na Cheikh Ibra doom. Donc yooyu yëpp boo ko xoolee, loolu war daal ci man. Mais ba ca njëkk mooy roy ko, ndax ab murit laa, te ku di murit moom nga war a roy. Ba ca toppit ki nga xam ne moom laa war a roy ci lépp, gis naa ne mi ngi koy roy.
Tubaarkàlla, jërëjëf Cheikh Mansour Diouf, di ñaan suñu borom dolli ko fa yàggal lool. Macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Dégg nga Seydina Aline li mu wax ci maam Cheikh Ibrahima Fall ak ni mu leeral li mbirum màjjal meeg yooyu ak liggéey bi. Sëñ Ablaye Diop Bichri, xam naa du ñàkk da nga ci mën a yaatal foofu.
Waaw, jërëjëf. Ñu ngi siyaar bu baax Cheikh Mansour Diouf, moom nga xam ni mbokk la ci man, ñuy ay doomi nday man ak moom. Ñu ngi koy siyaar bu baax ci taxawaayam ci kër sëñ Fallou Son yi bu taxawaayam ci Yoof, taxawaayam tamit ci Dakar gépp ak jeunesse bi mu leen di redressé. Di ñaan bisam yooyu Yàlla def ci lépp jàmm ak xéewal ci barke sëñ Son yi. Li mu wax lu yéeme la. Li ma ci gën a jàpp, gis nga maam Cheikh Rafal moo jàngal ñëpp humilité, modestie. Ndax koo xam ne yow ci deret nguur rek, parce que buur la ci deret.
Buur la.
Nga xam ni moom fi mu bokk mën naa yilif Sénégal bu ko neexee ci fi mu bokk, waaye dafa jaay yooyu yëpp lu mu ko jënde ak taalibe rek ak toroxlul Serigne Touba mi nga xam ni mooy jëmmi sunu borom ci kaw suuf. Mu toroxlul ko ngir jàngal ñëpp nu ñuy liggéeyal kii.
Ñuy liggéey.
Nangoo wàcce boppam ba def li ñuy wax màjjaal, te ëpp ñëpp wërsëg, ndax li mu daan bay ci jamonoom, buñ ko évalué woon tey mu génne 50 millions chaque fin de mois ca lam daan bay ca jamono, buñ ko évalué woon suñu xaalisu léegi. Waaye loolu lépp mooy da koy jël di ko def ci jaam ñi, moom fas yéene màjjaali pour dundale loo boppam, bokk de commerce bi mu daan defal boppam. Kon jàngal nañ ci biir wax ji Cheikh Mansour wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo jàngale modestie ak humilité, te loolu lu am solo la. Digganteem ak Serigne Touba Xaadimu Rasuul, dama la wax léegi ni li ñu njëkk a jàngal mooy nu ñuy jariñoo d'abord. Mu mel ni tey dafa fekk jaam ñëpp ñu tiim ab teen ci niñ ko mën a misaale, ndax maam Cheikh Fall waxoon ne sëñ bi dépassé na loolu. Dafa am benn seexub séeréer bu mës a génne ci kërug Serigne Touba gi di dem, maam Cheikh Issa Diène seen ko, daal di koy wax: "Waaw, ku baax kii, ana ko la defal defar ba ku la gis xeme ma mel ni yow?" Mu ne ko: "Ki defar ñëpp di Serigne Bamba ne ci biir moo ma defar." Maam Cheikh Issa Diène ne ko: "Ah, jàppoon naa ne ku sëñ Bamba defar war naa laa xam, ndax sëñ Bamba bu dee teen bi ñuy naane ñu laxasoo ay goj, war nañoo xamante ñun ñuy bokk teen bi ñuy naan. Loolu tax ma jàpp ne war naa laa xam." Seexu séeréer ba reetaan ni ko: "Man it jàppoon naa ni nga yàgg ci Sëriñ Tuuba, sa xam waroon naa dépassé ci jàppe ma jàppe sëñ Tuuba teen." Maam Cheikh Issa Diène ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Sëñ Bamba du teen, Sëriñ Bamba géej la, te géej ku ne ak tefes gi ñu koy jaare. Looloo tax xàmmee woo ma, waaye sëñ Bamba ma sol." Loolu yéem loolu maam Cheikh Issa Diène, mag ñi fekke jataay ba dem di ko nettali ji maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñëw ni ko: "Tey de Cheikh Issa moom tey ji yéemu na lool. Li muy yàgg-yàgg ci sëñ Touba, ab seexub séeréer la dajal mu wax ko lu ko ci yéemu." Maam Cheikh Ibra Fall ne: "Ah doom, lu mu waxanteeg moom?" Mu ne ko dafa gis seexu séeréer bi moom maam Cheikh Issa Diène. Mu ne ko: "Yow foo naane leer ba mel nii, ama ku ne xamee ma mel ni yow?" Mu ne ko: "Sëñ Bamba ma def nii." Mu ne ko: "Sëñ Bamba ku mu defar xanaa ma war koo xam, xanaa ku sëñ Bamba defar war naa koo xam." Seexu séeréer bi laaj maam Cheikh Issa Diène: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Ndax sëñ Bamba bu dee teen bi ñu raxasoo ay ko di ci naanandoo war nañoo xamee." Seexu séeréer bi tontu ko ni ko: "Sëñ Bamba nag di dul ab teen, géej la, te géej ku ne tefes ki nga koy tàbbee." Maam Cheikh Ibra Fall ne: "Ah, loolu leen waar." Ñu ne: "Waaw." Mu ne: "Ba tey seexu séeréer bi déggul sëñ Bamba. Sëñ Bamba du géej, ndax am na réew yu géej amul." Daa ni sëñ Bamba jaww la, foo mën a nekk di ko nokk, foo faatoo tamit jaww ji tiim la. Sëñ Bamba jaww la. Kon moo tax ma wax léegi ni bi ñu tiimee kon fi ñu war a jëfandikoo ci sëñ Tuubaa, wala boog ñu nekk ci jawwam jooju, mënuñu xam fu ñuy jaar pour am ko. Maam Cheikh Ibra Fall li mu njëkk a liggéeyal mooy fexe wax ñu nu ñuy jariñoo ci moom. Ñu liggéey bi gën a rëy, jàngal ñu civilisation. Bi ci topp tam wax naa la ci murit yi, kuy jullit ta sa xol baax war nga jërëjëf maam Cheikh Ibra Fall. Xam nga lu tax? 1930 bi mu wàccee liggéey le 3 juin, biñ ko waajalee ba war ko jébbal sunu borom, Sëriñ Daam Abdourahman Lo moo ni yëkkati nañ ko, attanuñu jëmmam ji.
Ndeysaan.
Mu ne nañ ko bàyyi as diir, ni nañ sikkar, ñu sikkar, mu ne nañ ko yëkkati, ñu yëkkati ko door koo attan. Mu ni denc leen, ñu denc. Mu ni jëmm ci Cheikh Ibra Fall jii de yéem na ma tey dolli ci li ma yéemoon.
Ndeysaan.
Ndax biñ koy yëkkati, li tax nanguwut a dem ci suuf mooy da doon wàqanteeg sunu borom.
Ni ko bala may dem ci suuf, faaw nga jëlal ma siraat, teg ko ci loxol képp ku bëgg sëñ Tuubaa te muy dëgg, bu mu ci jéggi ëllëg ndax mu mucc. Kon liggéeyal na ñëpp. Te siraat du ay caaxaan. Wa in minkum ilaa waariduhaa kaana ala rabbika hatman maqdiya. Summa nunajji lazina taxaw wa nazaru zalimina fiihaa jusiya, suuratu Maryam. Kon du ay caaxaan. Maam Cheikh Ibra Fall ni ku bëgg sëñ Bamba te muy dëgg, ma teggil la ko ci sama liggéey bi.
Ndeysaan.
Kon liggéeyal na ñëpp ci liggéey boobu.
Sëñ Daam Abdourahmane Lo ko nettali.
Moo ko nettali, sëñ Abdourahmane Lo.
Ndeysaan.
Bi ci topp nag mooy lii sëñ Bamba ko waxal boppam, moo ni ñaara ngi nii. Kii li ma jox kenn joxuma ko, kii li ma liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko. Sëñ Mandumbe li ma jox kenn joxuma ko. Waaye Ibrahima Fall li ma liggéeyal kenn liggéeyalu ma ko. Kon ndeke moom moo liggéeyal sëñ Touba di ko kenn liggéeyul. Bi ci topp ci liggéey yi mooy dafa teg sëñ Touba fi ko Yàlla teg. Te looloo gënal Yàlla. Yàlla li ko gënal moo ñu fonk sëñ Touba. Yenant bi li ko gënal moo ñu fonk sëñ Touba. Kon ki teg nag sëñ Touba fa Yàlla bëgg ak yenant bi ko fa teg, kooka mooy liggéey liggéey bi gën a kawe. Sëriñ Mbàkke Buso moo ni maa bett sëñ Touba. Mu toog féete penku naan Ibrahima Fall gërëm naa.
Ndeysaan.
Nee na ma déglu ko ba mu àggal. Ma ne ko moo Mbàkke, lu Ibrahima Fall def ñu def ko ndax nga gërëme ñu nii? Mu ne Ibrahima Fall damaa teg fa ma Yàlla teg, moo tax ma fay ko yéene. Ni ko bi ma koy sànni, sànni naa ko ci pays boo xam ni bu fa xaawi koo woon jëm si suuf du laal suuf ba àddunay tukki. Ndax yéene laa ko sànni, ndax damaa liggéey.
Foofu de kenn xam fu mu doon.
Kon kooku kenn xamul fu mu dem. Beneen bi ci topp ko mooy daf ñu jàngal connexion am digganteem ak Serigne Touba. Serigne Fallou, sëñ Touba da ko woolu ci kër gi. Woolu maam Cheikh Ibra Fall ci kër gi, ñu daje fa ñoom ñaar. Maam Cheikh Ibra Fall toog ci mbaar mi. Ñoom sëñ Yaaram Mbay gunge ko. Sëñ Bamba jël këll goo xam ne këllu wen la. Mag ñi xam sëñ Bamba wax nañ ni këllu wen googu daa lañ ci jëfandikoo lu bari. Mu jël këllu wen gi def ci lu mel ne ndawalu ginaar. Jox ko sëñ Fallou ni ko demal ci mbaar mi fekk fa sa baay Seex Ibra Fall, ne ngeen barkelu.
Ndeysaan.
Sëñ Fallou gàddu ko ñëw ni ko baay Seex, ku tedd ki nee na ñu barkelu. Maam Seex ni ko ah, xaj du lekkandoog borom ba. Xaj desit lay lekk. Da ngay xewlu ba àggal jox ma desit bi ma barkelu. Sëñ Fallou wax wax, mu ni ko noonu rek lañ koy defee. Sëñ Fallou toog di barkelu ba mu yàgg, mu ni ko bàyyi Seex, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko am na loo xam ne yow rek yaa ma ko mën a leeral. Ndax ren laa wàññi sa digganteeg sëñ Touba mu toll ci 40 at seen ànd. Ci Zahir. Ba nga jébbaloo Mbàkke Kajoor ak ren 40 at la. Kon li nga ci xam yéeme na. Ma bëggoon laa laaj, yow mi nga xam yaa ci tane ñëpp, loo gis ci sëñ Touba lu soppeeku ci moom loo xamul woon ca ba ngay jébbul? Bàyyi Seex ni ko dinaa la tontu, man Seex Fall ni ko dinaa la tontu te Yàlla rek tax. Sa baay bii ci biir di sëñ Bamba, ba ma jébbaloo Mbàkke Kajoor ak ren 40 at la. Waaye bu dee am na lu soppeeku ci moom lu ma xamul woon, mooy bijjaaw bi ma gis mu gane si ko. Waaye lu dul bijjaaw bi rek soppeekuwut, na meloon rek la mel ci mat gi. Mu jóge fa xéewlu ba àggal, moom sëñ Fall jox des wi maam Cheikh Ibra Fall. Jug dëgg dugg ci kees gi nuyu Sëriñ Touba. Sëñ bi ni ko mbaa barkelu ngeen? Mu ni ko waaw, man kay maa doon barkelu. Waaye bàyyi Seex dañu du bokk ak man ndax xaj du lekkandoog boroomam. Xaj des lay lekk, ne day xaar sama des wa. Mu ngi koy door a sañ a barkelu. Sëñ Touba ni ci man ak Ibra Fall ni ko ren de lañ ànd 40 at ci Zahir. Waaye bu dee am na lu soppeeku ci Ibrahima Fall, bi jaawam bi dong la. Waaye pas-pas gi gëm ma dara yokku ci, dara wàññeeku ci, ni meloon rek la mel. Loolu di kenn connexion ñoom ñaar. Nga xam ni moom gëm gi mu gëm Serigne Touba.
Lay firndeel na xamee nañ lu jiitu tey.
Xamee nañ lu jiitu tey, loolu dafa jar a xam. Maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Bamba xamee nañ lu jiitu tey sunu existence bi. Ndax Serigne Bamba ci boppam moo tànn ñëpp ñu koy liggéeyal. Tayit maam Cheikh Ibra Fall wax na ni sunu boroom moo damaa wàccoon. Sunu boroom moo am lu mu namm ci yanant bi alayhi salaatu wasalaam. Yàlla xam nga li ko gënal lu ñuy def mooy jullil ko ci yanant bi. Yàlla looloo ko gënal. Ndax jaamu Yàlla yëpp boo ciy def, yow jullit bi rek yaa koy def, yow donc yow nit. Waaye bi ngay def Yàlla di ko defandoog yow mooy julli ci yanant bi. Ba muy wax julli leen, dañuy julli leen. Dafa wax ni daal julli inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Julli leen ndax julli dina dindi ci yéen ñaaw téef. Zikkar nag moo ko ëpp doole. Loolu la Yàlla wax. Julli kon biñ koy def ñun jullit ñi ñooy julli. Koor yow yaa koy def, yow la concerné. Natt asaka yaa koy def. Mais ban jaamu Yàlla ngay def Yàlla bokkandoo ko yow ngeen koy partagé, muy julli ci yanant bi, kon moo gënal Yàlla. Julli ci yanant bi tamit li ci sëñ Bamba def kenn mësu ko def. Loolu moo waral Yàlla bi mu yónnee ay ndawam ngir ñu joxoñal ko Moustapha, taggal ko ko. Loolu rek mooy bii bi pour ñu taggal ko Moustapha. Ñu dem ba ndaw ya mel ni dañ caa lompañ, sunu borom sàkk ci jëmmam ak si leeru yanant bi wàcce ko jamono, koo koy Xaadimu Rasuul, ngir mu mën koo defal li mu bëgg ci Moustapha. Kooku nag moo tax mu kamaal mat, moo tax mu kamaal mat sëñ Tuubaa. Bi muy wàcce kooka nag Faaw mu am ku ko gunge ko mat kuy joxañ jaam ñu ñuy jariñoo ci moom. Loolu waral nag mu daal di woo maam Cheikh Ibra Fall fa mu nekkoon ni ko faaw nga ñëw wan jaam ñi ni ñuy toppe kii. Maam Cheikh Ibra Fall moom kon liggéey bi njëkk a def mooy liggéeyal jaam ñëpp, ñun ñu xam ni ñuy toppe sëñ Tuubaa ba jox ko war ma ji. Lii ma lay wax tamit.
Moo tax mu waxoon ne.
Waaw.
Loolu Cheikh Modou Fatma la ko wax.
Waaw, sëñ Modou Fatma.
Waaw, Fall ndax kon Cheikh te Cheikh Modou wax na ne juróom benn weeram lañ ko joxoon Cheikh Ibra, kon yàgg na ak moom.
Wér na.
Te it bokk na ci ñi mujj fi Cheikh Ibra, koroog bi Cheikh Ibra yi wàcc liggéey 1930 boobu nga wax.
Waaw.
Fa la ko fekk moom Baye Cheikh Ñang ñoom.
Waaw.
Fekke nañ demuk Cheikh Ibra. Cheikh Modou nee na ma ba Cheikh Ibra ba mu yàgg mu ne ma Cheikh, ma ne Fall, mu ne ma sëñ Bamba day topp naa ko nañ ko war a toppe.
Waaw.
Ba toppe ko noo xam ne ko ca dolli dara da nga cay loru waaye doo ci jëriñu.
Barke Sëriñ Tuuba.
Kon mooy li nga wax léegi.
Looloo wér.
Bi ci des it mooy wax nga léegi ne ñoo fi mujj.
Waaw. Waaw.
Maanaam ñoo njëkk xamee nañ lu jiitu mooy li sëñ Fallou jubloo woon a xam.
Waaw.
Mooy fan lañ àndee.
Waaw.
Kon Cheikh Ibra leeral na ko.
Leeral na ko baax.
Mooy xamee nañ lu jiitu tey.
Waaw.
Bi ci des it mooy ñoo fi mujj.
Waaw.
Loolu laa gëm. Ndax Cheikh Modou wax ne Cheikh Ibra moo ma ne Cheikh, ma ne Fall, mu ne ma maag sëñ Bamba nag doom duñ dee.
Waaw, duñu faatu.
Waaw, baatu dee nee na la Cheikh Ibra wax keroog. Maag sëñ Bamba nag doom duñ dee. Daa ne dañ fi ne ba war fee jóge ba fekk lu mel ni jëmm ya ngeen xamoon. Ngeen jël robi su boobaa doom du ngeen ñu gis waaye dañ leen gis.
Waaw, ñu ñuy gis wër.
Waaw. Nee na daan na ma Seex, ma ne Fall, mu ne ma sëñ Bamba maag sëñ Bamba sun yoon wi aj nañ ko foo xam ne saay-saay dina ko tiim bëgg koo yàq, di ko sànni di ko sànni ba far fa yàqu.
Wér na.
Waaw, loolu it nee na moo ko wax.
Wér na. Soxna May Kubra. Dama doon wax ne soxna May Kubra mooy magi sëñ Abdul Qadir. Ñoom ñaara bokk ñaari wéjur. Muy sëñ Bamba ak soxna Aminata Kanni Bousso. Soxna May nee na dafa am bis may wax ak sëñ Touba ci mag ñi ko toppoon. Ba tudd ci maam Cheikh Ibra Fall. Mu ne ko moom de liggéeyal na ñëpp. Li mu wuutee mooy liggéeyal na ñëpp ci man. Ndax ñett yi mu njëkk a def kenn ñi mu jël boobu engagement moo ko njëkk a def ci man. Ni ko Cheikh Ibra Fall moo njëkk a wan ginnaaw Yàlla mi ñëpp wuti. Dëgg ma la man dong ma doy ko. Mu ne waaye bi mu defee noonu dama ko jubóo léegi Yàlla. Ba ku dul man moo la gën a àgg ci Yàlla. Mu jóge ci loolu bàyyi jëmmi boppam. Jëmm ji nga gën a bëgg yow moom la bàyyi, moom sama jëmm ji gënal ko jëmmam. Sëñ Bamba nee na bi mu ko defee dama koo defal ci jëmmam loo xam ne ku dul man ump na la ci xam ko ci jëmmam. Bi ko ñetteel mu bàyyi ay mbokkam yi ko Yàlla sédd jàpp ci man defa may gën ci mbokkam. Bi mu ko defee defal naa ko ay mbokk yu gën ay mbokkam. Daal ni xanaa xamu leen ni Ibrahima Fall su ma jàppoon ci loxoom dox ak moom ba ñu àgg ci Yàlla mi sàkk nit ñi, ni ko Yàlla ngii du tax mu bàyyi mu mukk dem ci Yàlla, man rek mu la doy loo. Daal ni moo waral nag su ma xëyoon bàyyi Yàlla man sëñ Tuuba, Ibrahima Fall du ma bàyyi, man la gëm. Waaye boole naa ko gaa yoo xam ne su xëyoon moom tam bàyyi ma, ñama ko booleel duñ ko bàyyi, moom la ñu gëm. Daal ni te ku dul Ibrahima Fall su xëyee bàyyi ma balaa jant bee so ñama ko booleel bàyyi ko. Loolu kon des si jànge ni lépp yoon. Lii tam ma lay bëgg a wax, sëñ Tuubaa ko waxal boppam. Daa julli timis ba noppi génn ci njaareem ni tey day sawara ñëw na fi. Te sawara xam ngeen ni mbindeef la. Mu ni sawara ñëw na fi tey, wax na ma lu daw yaram. Yàlla daa giñoon ci Alxuraan ni la am na jahannama, sawara day fees dell la waatoon, jahannama day fees dell la waatoon. Mu ni nag sawara bi mu ñëwee dani ma Yàlla mag mu toll ni moom waat ni dinaa fees, nga bëgg maa gental. Loo muy sédd Mbàkke ci sa liggéey bi? Su fekkee sunu borom waat na ni damay feesal, yow nga ni dooma jox dara ci sa liggéey bii, kon man nan laay feese? Sëñ Bamba ni ko su ma jullee gee ba noppi wax la ñi ma lay feesale, ñi nga xam moom sa cër lay doon. Sëñ Bamba julli gee ba noppi génn ni sawara ñett ñooy nekk sa cër ñoo xam mën nañ laa wuy si jóge ci man. Ni ko képp koo xam ni wane nga ni am nga pas-pas ci kër gi te yaa ngi jël suñu wéejuru tedd soxna maam Mariama Bousso di ko sàllalu, sa cër la. Képp koo xam ni dinañ ma tudd man Ahmadu mii nga may wutal nawle ci mbindee fi Yàlla ñi, sa cër la. Ak képp koo xam ne ñu ngi tudd maam Cheikh Ibra Fall nga koy diŋat ci sa cër la. Kon li fi ne nanu xam ni Yàlla moom nit ñi sàkk leen, Rasulullaay moo gën ci nit ñi, Sëriñ Bamba man ci mbindee fi Yàlla yépp, waaye maam Cheikh Ibra Fall a tax ñu xam ki man jariñu ci moom. Kon léegi lii gàttal wax ji mooy maam Cheikh Ibra Fall liggéeyal na kuy jullit, ndax Sëriñ Tuubaa donay islaam la yor. Wax naa ba tàyyi du mbiru tariqa, donay islaam la yor. Moom place yanant bi la toog ne kuutaayal sunu borom. Kon képp ku jariñ ci Yàlla ak yanant bi ci sëñ Bamba ngay jariñoo. Kon ka fexe nag ba nga jariñ ci sëñ Bamba, kooku mooy ki liggéey liggéey bi gën a kawe ci àdduna.
Mooy ko moo kii fexe ba ñëpp mu liggéeyal leen ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul. Sëriñ Bamba kat, Sëriñ Bamba laa wax, kuutaayal Yàlla la tooge moom. Sunu borom moom la joxi mbiram. Yonent bi jox ko ay mbiram. Ki fexe ba ñëpp kon mën na jariñ ci Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, ko kenn mënatu ko fay. Ndax Sëriñ Bamba moo diggee woon wax ni quluubu jumlati lazina aflahu liyatawajjahat wa rabbil musliw, mboolem xol yi war a dem àjjana faaw ñu dikk ci man. Kon la leen mën a dindi loolee ba dara du leen gàllankoor nu jariñu, kooku maam Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin la tudd. Beneen liggéey bi mu def, jumaay Njaaréem, ku nekk xam na ni ndigalu Serigne Touba la. Ndax Yàlla Serigne Touba, Serigne Mbay Sarr tëgg na ay ndëndëm. Baye Mbay Sarr tëgg na ay ndëndëm. Fekk Serigne Bamba ca Njaaréem. Keroog ba muy ñëw di ko wuy si, ndënd ya muy tëgg tax na mag ñi daal ni loolu de doy na waar. Sëñ Bamba ni lan la? Ñu ne ko Mbay Sarr yi ñëw di tëgg ndënd yi. Mu ni bàyyi leen ko ba mu agsi, su ñëwee wax ma lu mu ci jublu. Bi sëñ Mbay Sarr agsee nuyu sëñ Touba, ñu arrêté ndënd yi. Sëriñ Bamba ni ko Mbay Sarr, ana li ngay tëgg loo ci jublu? Mu ne ko damaa gis mbër mu mës a bëri ji, ba nga daanee ba nga ñëwee bàkku nga say mbokk bàkkale la. Yow nga bëri ba daan noonu islam yëpp, ba pare ni tekk ni dégg te bàkku woo, mu bëggoon laa bàkk Mbàkke. Sëriñ Touba ni sëñ Mbay Sarr dinaa bàkku bu ñaari jumaa yu mag yi Touba ak Njaaréem àggee mooy sama bàkku. Kon da ngay xool ñaari jumaa yooyu liggéey bi ci maam Cheikh Fall def. Bu dee bu Touba la ca gën a kawe ñu koy xool muy Lamp Fall, moo yor aw turam. Ku dugg mu seere la, ku génn mu seere la. Te ki ko def kat mooy Serigne Touba sëñ Fall. Bu dee bu Njaaréem, mag ñi dërëm lañ daan façon dërëmu ngurdu pour atum lumm pour mën ko jox ci jumaa ji. Booba jamono looloo xew.
Jamono boobu jumaay Njaaréem.
Jumaay Njaaréem 1916, maam Cheikh Fall toog ci Thiès. Xëy suba ñu nañ génne bañuwaar bi gën a rëy.
Ñu ko daan woowe ab xar.
Ñu koy wax ab xar. Te booba dërëm képp la nit ñi doon façon ponkal yi. Bañ ko génnee dafa wax ni na fees dell laa bëgg. Ñu koy sotti di ko sotti ba mujj loo ci teg bu daanu ci suuf jël fees. Mu ni yéen ñi ci liggéey sëñ Bamba ba ca Njaaréem la jëm ca jumaa ja. Ku ko ci àttan nag yaa koy yóbbu mu nekk sa liggéey. Ñoom ñëpp ñu xoolante, ku ñëw natt ko attanoo. Bàyyi Moussa Ñang koll moo ñëw ne ko dégg mu wuy si ko, mu yëkkati ko ba ca wagg ya. Maam Cheikh Fall ne ko yaa ko yóbbul sëñ Bamba. Daal ni nag léegi nañ ma wool sëñ Masamba Ndiaye ab taalibeem.
Masamba Ndiaye wàqi.
Masamba Ndiaye wàqi ni ko téyel fital gi te àndal maag jëmm ji di yóbbul lii sëriñ Bamba ca liggéey ba. Jox ko fas mu war, mu ne ko moom na yenu dem, lu dox digganteem ak jumaay sëñ Bamba ji nañ ko fital ndax day liggéeyal sëñ Bamba. Baye Moussa Ñang koll bi mu agsee ak gaal gu mag googi, bi mu ko wàccee bopp bi, deru bopp bi ci la topp. Loolu 1916 la. Kon jumaa ju mag jee di Njaaréem, liggéey ba ca maam Cheikh Fall def kenn defu ko ca, waaye ca Touba moom lañ koy mandarga.
Nga xam ne lim yi daal mënees na ko wax xayma, waaye la Cheikh Ibra joxe moom kenn xamul.
Kenn mënu ko xayma.
Ndax gaal gu fees,
ndax gaal gu fees. Kon loolu war na ne moom liggéeyal na ñëpp ci jumaa yi ni gisal Serigne Touba. Denc Serigne Touba ak maam Cheikh Fall la ko xam. Loolu bëgg naa di ko wax nit ñu xam ko. Denc Serigne Touba yi moo ko xam. Dinaa ci indi firnde. Serigne bi dafa xëy suba daal di wax mag ñi woo leen ma sama Musaa mu mag mi.
Ndeysaan.
Ñu dem génn xool jël si ci sëñ Touba ne ko ah am na Musaa mu nu gis de te at yi bari na. Mu ni waxuma mii, Musaa mu mag bi laa wax. Ñu tiita delluwaat ci sëñ Touba di ko la wax leneen. Ñu dem indi sëñ Moussa Alima Gueye nga xam ne Alxuraan rek la daan liggéeyal sëñ bi. Ñu ne xëy na kii la ci jub. Biñ ko indee sëñ bi ni jàkk xool ko, sëñ Touba moo reyal boppam. Daal di ree daal ni akaza yakoon sama Moussa mu mag maa ngi, ndax Alxuraan day fanaan ci dënnam. Daal di na ñëw. Bi mu ñëwee sëñ Moussa Alima Gueye nee na sëñ Bamba da ko fat ci néeg boo xam ne ku dul Yàlla yëgoo leen, ku dul Yàlla yëgoo leen. Nee na mu jox ko téere yu mag, jox ko ay xët muy ay këyit yu mag, jox ko bindukaay, ni ko man sëñ Bamba maa lay sant liggéey bu jafe ndax di nga ko man. Sëñ Moussa Alima Gueye ni ko Mbàkke soo ma ci jàppalee ma man ko. Mu ne ko bisimilah, damaa bëgg li ci biir kàggu yi nga def ko ci xët yi. Te li ci gën a yéeme mooy jamono bi nga koy sotti ci xët yi sa bët waru cee tege. Bu ci sa bët tegewul rek mën nga liggéey. Mu ne ko Mbàkke dinaa ko man. Fatu def ko ci ba mu àgg. Mu jël liggéey bi wuti Sëriñ Tuubaa di ko jébbal. Ci ëllëg sa ba mu ñëwee di ko jox sëriñ bi, nee na bi mu ñëwee mu fekk maam Cheikh Rafal ziyaare ko ba boof ci wetu sëñ Tuubaa. Mu ne ndegam sëñ Tuubaa damaa waxoon bu ko kenn yëg. Te man ak moom ak Yàlla rek a ko xam. Kon naa yëglu, bu nee ma agsil ma jox ko liggéey bi, bu nee ma xaaral ma xaar. Bi mu xaddami ko ci baatam di yëglu, Sëriñ Tuubaa ne ko yaa Musaa aqbil wala taxaf innaka minal aminin. Yow Musaa dëgg mal si ma te bu ragal, protégé naa la. Na Yàlla waxe woon ak yenente Yàlla Musaa la, sëñ Tuubaa waxe waat ak Musaa mii, ñëwal te bu ragal agsil. Mu gàddu liggéey bi ñëw jébbal ko sëñ Bamba. Sëñ Bamba jël ko teg ni ko jërëjëf, Maam Cheikh Ibra Fall fi mu boof siggi xool ko ni ko Moussa Alima Gueye, mu ne ko Fall, mu ne ko doom jàmbaar nga ci di ngay bind loo xoolu te yàqoo ko juumoo ci.
Ndeysaan.
Loolu wane na ni kon liggéey bañ doon denc maam Cheikh Ibra Fall rek ko xam.
Moo xam li xew daal.
Moo xam li xew ci kër Sëñ Touba. Sidi Ibrahim nag dafa liggéeyal lislaam ba mu jeex, ndax këru diine goo dugg ak fu mu mën a doon ak fu mu yaakaar tarixa ba mu doon, am na loo xam ne sëriñ baa ko njëkk a soxla sax. Bëgg na taalibe yi dégg ndigalam, bëgg nañu koy raamal, bëgg nañu koy jox la ñu yor, bëgg nañu taxaw ca waañam di toppatoo gan ñi foo mën a dugg. Te loolu jooju civilisation maam Cheikh Ibra Fall la ko indi.
Tubaarkàlla.
Kon tarixa boo mën a bokk rek maam Cheikh Ibra Fall liggéeyal la.
Jaajëf sëñ Ablaye Diop Bichri, sëñ Aline Badara ñu del si.
Moom soo koy déglu doo doyal.
Waaw, moom day.
Ndax pas-pas bi ak li muy wax ni mu ko xamee ak ni ngay yëgee mbégte beeg bëgg Cheikh Ibra gi si biir waxam.
Ndeysaan. Cey.
Waaye xam nga sëñ Mamour, fu ma bëggoon sëñ Ablaye, xam naa ni ñëwaat tuuti. Ngeen ñëw ci mooy mboolem lii nga xamante ni liggéey na ko kër Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Ñëpp xam ni liggéey bu nangu la. Loolu sax jarul ñu koy waxati. Maanaam li ko may si li ma yaakaar bokk na si autonomie. Maanaam moom boppam. Indépendance si bépp fànn nag. Ndax maam Cheikh Ibrahima Fall moomoon na boppam si wàllub xel. Ndax gis nga li nga fiy wax ni yëpp, xel moom moo ko doon liggéey. Ndax nan nga mën a fexee ba nit ñi jariñu si Serigne Touba ak Serigne Touba ni mu meloon. Ndax ñëpp xam nañ ni da doon beru. Sànq sax wax nga ko sa biir wax, moog Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni ñu niroo mbir ak maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Serigne Touba bokk na si ndono loolu ñu ko waxoon di ko demal jaale ji buur sàngam, ni nga ko waxee woon sànq si xaaloo safi woon ak xaaloo liyarkan. Waaye tolloon na foo xamante ni, xam nga dafa am bés ku mës a wax lu yéeme, ni di nga dégg ku nekk ñun la moog diw ñoo jamonoonteel wala ñoo doon ànd ba ñoo doonee ndaw si zahir, ba mu des Serigne Touba. Doo ko dégg si kenn.
Déedéet.
Li ko waral, dama ko laaj benn borom xam-xam, mun mu Serigne Touba dafa doon beru. Ca beroom yu bëri yooyu dafa demoon ba sax ñu jàppee ko maanaam may jégalu ku wéree di sib xel. Ba tax na bu doon romb nii sax am na ñoo xam ne dañu ko doon moytu wala di daw. Kon xam nga ni taxé woon nañ ko foofu. Waaye fi mu nekk la nit ñi nekkul woon, te nit ñi mënuñu ko woon dégg, ndax suñu borom moom moo ko njëkk a ber. Ku toll ni maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw fekk ku toll ni Serigne Touba, mu fexe ba tegaat nit ñi ci yoon te kenn merul, ñëpp nangul nañ ko. Kon xam naa ni kooku moom am na indépendance bu baax a baax si wàllu xel, waaye indépendance financière. Ndax nit ki yaakaar naa ni boo bëggee nit ñi jëriñu te ñu si bëri si ñoom comprendre wuñ la, wala am na ñu taxaw pour fakkatal la, boo moomul sa bopp si wàllu koom rek, yaakaar naa ni doo dem, sa liggéey boobu day fakkastalu. Kon mel na ni moo tax xëy na tool yu bari yi nga xamante ni daan na ko fakk. Waaye xam nga sànq ñu ngi koy wax si wàllu commerce, ndax nee nañ fii si ndax jéej amoon na fi lu toll si 50 boutique wala lu ko ëpp, yoo xamante ni moom lañ doon xëyal, moom lañ doon gontal. Ba si ñii nga xamante ni ñoom la ko Serigne Touba boole loon, ñuy wax ay taalibeem, ñu si bëri soo xoolee daanaka bu ñu xëyoon tee seen loxo biir Ndar. Ca Ndar jamono suñ koy wax moom mooy capitale de l'AOF, Afrique occidentale française. Kon da ngay gis ni Ndar capitale bi si boppam lu jëm si koom-koom bi da koy yëg bu baax a baax. Kon mun nañu wax ni moom moo yoroon économie bu Ndar. En quelque sorte moo yoroon économie bu Afrique occidentale française. Kon kooku dafa amoon autonomie financière, yor xaalisam noo xamante ni dina bëgg liggéey Sëñ Bamba bii daal di jëm kanam. Kon donc lépp lu mu liggéeyal Serigne Touba rek, li ko njëkk a may mooy autonomie, xam liggéey di ko def, waaye liggéey boo xamante ni dina la jëriñ fii, jëriñ la fële, mooy li ma waxoon sànq sëñ Ablaye.
Jërëjëf sëñ Aline Badara. Balaa sëñ Ablaye Diop di ñëw, xam naa sax dinañ jàll ci ñaareelu élément bi. Waaye da nga wax lu am solo loo xam ne it dina baax ci ñiy seetaan, xam ne loolu dal ku tedd ki Cheikhul Khadim moo dal maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax kenn ki ñu doon day firndeel ci li nga wax ci tout tànk ci Zahir ku baax ki noonu mu doon dundee, ci li nga wax ci beru gi, loolu it moo daloon maam Cheikh Ibrahima Fall. Loolu ñu ko gaaraloon itam gaaral nañ ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Parce que am na loo xam ne du waxi télé, waaye ñiy seetaan xam nañ ak ñi ci bokk xam nañ ne Cheikh Ibrahima yeggoon na Waaw.
wàccee liggéey sax bi ñu koy denc. Baayam. Bi mu ñëwee dañ ko doon dàq ci biir ci fi ñuy wàccee ni ko tout tànk war a taxaw fii. Mu daal ni waaw, waruma fee taxaw su ñu bàyyi leen ko rek. Mu ne waaye damaa gis yoonu saxaar gi fee jaar te bëgguma mu jaar fi.
Jeex na.
Ginnaaw bi ba fa yoonu saxaar jaar ñëpp xam ne lii la doon junj.
Jeex na. Xam nga loolu mooy li may leeral nii, maanaam dafa am loo xam ne du de su ko mën a wax ci kaw, waaye ku ne xam na ne Cheikh Ibra way juróom wu góor daa teel a génn àddina.
Waaw, daa teel a génn.
Xam nga boo dee seet njare kër Sali sax lañ ko denc.
Lañ ko denc.
Ndax Cheikh Ibra kër ndeyam mooy kër baayam, maam Modou Far Roqee ak maam Seyni bu Njaay ñoo bokk lépp. Maanaam doonut koo xam ne maanaam ay mbokk lañ ci biir. Ndax ni mu demee de su ko mën a leeral fii.
Te kon Cheikh Ibra bi waajuram teelee génn àddina, pour wax la rek ne la li nga wax ci ku tedd ki laa lay indil ci Cheikh Ibra Fall pour nga xam ne kenn lañ. Kon ñoom ñaar ci misaal mooy Cheikh Ibra jaarut ci ndaw. Li ma la bëgg a wax mooy bi mu feeñee jamono rek la ko sëñ Touba commencé gan, da koo màggaale. Maanaam jub tëb gi mu tëb wëri sëñ Touba du da koo màggaale. Maanaam li ko daan dikkal, li ko daan dikkal ci ndawam, li ko daan dikkal ci ndawam ba am yu muy feeñee ba def na daa dof, ba di ko booleeg ay sëriñ ak yu ne ak yeneen yoo xam xew na yu bëri yoo xam kenn du ko mën a wax. Yooye leeru sëñ Touba gi la te ñoom xamuñu ko woon. Parce que boo dee seet baayam teel naa génn àddina, ay nijaayam a ko yar, men benn rakk la am bu mu bokkal ndey ak bàyyi muy maam Saliou, ki ci des jigéen la.
Soxna Jee Asu Jóob.
Waaw, soxna Asu Jóob. Te soxna bi waajuram génnee àddina, maam Seynabou Ndiaye dañ ko jox Issa Alima Jóob, mu am ca soxna maam soxna Asu Jóob. Xam nga ñu jox ko sëñ Darou Assane Ndiaye. Kon Cheikh Ibra ay nijaayam ñoo ko yar, waaye lam fa daan doxee ca ndawam ba tax xamuñu woon li ko topp mooy lan, leeri sëñ Touba yi ko doon gan. Kon li dal sëñ Touba ci tout tànk ci zahir, ci beru gi ak wéet gi, te xam li newoon fi moom, loolu moo daloon maam Cheikh Ibrahima Fall, mu daan beru di wéet. Yaa ngi dégg, am sëñ Touba daan ko gand ba dégg ba jotee nag mu jóg wëri sëñ Touba. Moo tax li fi ñu ànd ñoom ñaar rek ñoo ko xam. Te mooy li Seydina Diop, mooy li nga leeral ci li sëñ Fallu wax. Lam jubloo woon a xam mooy la ko sëñ Touba ne ko demal bokk sa baay Ibra Fall.
Waaw, na ko wax.
Mu di ko laaj ne ko fu loo xamoon ci moom, yow mi ko xam Dafa am loo xam ni daal daanaka buñ ko toppee du
jeex na. Waaye li gën a yéeme li ma la koy wax da nga jëm ci élément bi.
Waaw.
Sëñ Touba da koo woo di ko def loolu ñuy wax warga.
Waaw waaw.
Maam Cheikh Ibra Fall di warga ba mu yàgg mu jël loxo càmmoñam di ci jox sëñ Touba. Sëñ bi daal ne ko Ibrahima Fall baaxoon di jëfandikoo càmmoñ. Xam nga lu mu tontu sëñ Touba? Te ne ko xam nañ ko bu baax, waaye yow cër yëpp war na laa liggéeyal.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Aliou.
Dégg sëñ Touba moo tax liggéeyam lépp da ci liggéeyal.
Tegal foofu. Waaw, di siyaar doole siyaar ba xam nga ne sëñ maam Cheikh mu sëñ Cheikh Fall Mbor ak mboolem ñu mu àndal ñëpp, xam naa ci kanam tuuti incha allah dinañ gën a leeral sax. Xam nga ne ñoom jotaay bi tey seen jotaayee, ndax tey moom borom jotaay yi ñëw ci jotaayam nañ ko daan waxee saa su ne. Te dañuy ànd ak ñaareelu élément bi ñu dëkk ci Cheikh Mansour Diouf ci li mu doon leeral léegi ci maam Cheikh Ibrahima Fall. Te mooy yow li nga laaj léegi, defe naa bu sëñ Ablaye Diop ñëwee dina ci gën a mën a yaatal. Sëñ Assane, ñu dellu ci ñaareelu élément bi te dellusiwaat ci jotaay bi.
Cheikh Ibra sax daf ko ci waxam, ci li ñu wax ne waxam la woon, da koy wax naan maa ngi xaar ba Yàlla fay wax bàyyi jëf. Te liggéey bi mu taamu woon dafa taxoon sax amul jot. Ñàkk jotam googu, xam nga boo ñàkkee jot nekk ci dara, dëgmal loolu, loolu ngay wax, waxi loolu ngay wax, jëfi loolu ngay jëf, ñi nekkul ci loolu dañ lay jàppeeb dof. Xam nga, ndaxte xam nga du fu ñëpp nekk rek foofooy fi baax. Xam nga, ndax nee nañu dëgg mën nga cee Yàlla li mu digle, bu ko ñëpp bàyyi woon it du tee digle na ko rek. Li mu tere it bu ñëpp àndoon di ko def it, nga xam ne moo xew, dañ naan lii moo xew temps yi ñëpp moom la ñuy def, du tee Yàlla tere na ko. Waaw, kon moom loolu la xamoon ba dafa xam ne jëf ju baax sax ci benn du doy, du ëppit. Waaw, ba loola tax na mu taamu ko, nekkoon ci nekkin goo xam ne ña ca nekkul woon dañoo foogoon ne moom moo nekkul ci luy noonu. Te loola moom dong tubaab sax wax na ko, tubaab Voltaire moo ko wax, xawma kii Molière ci livre am boobu le Candide: le travail éloigne de nous trois maux: l'ennui, le besoin et le vice. Loolu la wax, am na ko xam nga. Kon te liggéey boobu mu doon liggéey tey jii moo wone lépp yoonu murit, ndax yoonu murit charme bi ci nekk yëpp liggéey la. Boo xoolee li ñuy def ñu merveille yi nekk ci yoonu murit, gars yi di ko wone di ko wax, jumaa ji, kër sëñ Tuubaa gi, autoroute bi, yooyu yëpp liggéeyee ko joxe de, te liggéey yoo xam nag alalu kenn demu ci lu dul alali murit yi. Kon loolu pour man le travail c'est un modèle Baye Fall. Xam nga, c'est un symbole Baye Fall, c'est-à-dire que Baye Fall rime avec travail. Xam nga, Baye Fall rime avec suer, Baye Fall rime avec humilité. Te loolu la Yàlla wax, humilité ak liggéey. Kon Cheikh Ibra Fall, man dama gis ni sax modèle am dafa waroon a doon fi mu ne nii, mu dafa waroon a bokk ci li ñuy jàngale ci école yi, école française yi moderne. Parce que gars yi xool école da ngay toog ñu lay jàngale ay Jean-Paul Sartre, te Jean-Paul Sartre xam nga lu ñu la ciy jàngal ay waxam dong, wax waxoon na lii, waxoon na lii, waxoon na lii, mais kenn du la ne jëfoon na lii. Ay l'existentialisme yooyu lañ lay wax, ay je vis donc j'existe, les conditions d'existence déterminent les modes de vie et de pas nit ñi di ci jàng di ci roy.
Léegi nag rawatina nag ki nga xam ne moom waxam da koo méngalee ki jëf, te mu doon ay jëf yu baax. Kon modèlu Cheikh Ibra Fall dafay modèle boo xam ne jarul sax ñu ciy insister, ku xool gis ko, parce que li ñu gis ci murid yi mel ko tey, xoola cant gi, xoola Yoff yi nga ñëw, bi nga wàccee lu ne gis nga ko fi, jëfi murid yi la. Loolu du exemple Cheikh Ibra Fall. Jëfi murid moom kenn indiwu ko ku dul Cheikh Ibra Fall. Te li ci garaaw nag mooy dafa foofu dafa incarné waat Serigne Touba, mais par l'action. Xam nga boo xoolee man gis nga diggante Cheikh Ibra Fall ak Serigne Touba, dama koy xoole diggante yonent bi ak Serigne Touba. Ku nekk day am ku lay kiyal daal, xam nga, ndax kenn mënut a wax ci sa bopp, xam nga, kenn mënut di bàqu tamit, foog nga am ku la ko defal. Moo tax ku def noonu Cheikh Ibra baa nga def ko Sëñ Touba, ñu def la noonu bu leer sax, bul sonn. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngul ci zahir léegi, te moo ëpp ñëpp xam-xam, ëpp gi mu ëpp ñëpp xam-xam wane nañ ko ci Sëñ Touba. Parce que bu bindoon, bu jàngoon ba mën a bind, attan nañ ne alxuraan ji moo ko créé. La mu wartoon a bind lépp Sëñ Touba bindal na ko ci xasidaa bi, ndax xasida yi alxuraan la rek. Ne am na ñu ne daa mel ne dugub ak cere rek. Dugub mënoo ko jox xale muy lekk, waaye boo ko mooñee def ko cere jox yaayam mu lekk, bu ko nàmpalee lekk na ca dugub ja. Kon Cheikh Ibra Fall tamit ñëw won nit ñi kan mooy Serigne Touba, xamal nit ñi ne kii du li ngeen ko foog, kii du fi ngeen ko teg, kii du lu mu doon, kii mooy xéewali àddina ak alaaxira, kii mooy njariñu àddina ak alaaxira. Nan lañ ciy xéewloo? Nii ngay def. Nan lañ ciy jariñoo? Nii ngay def. Léegi modèle am boobu, mais modèle bu sérieux la, modèle bu taxaw la, modèle la boo xam ne dafa jar a jàngale, parce que ba léegi mi ngi prospérer. Modèle yu bari kii nañ ko wax, nañ fi communisme dee na depuis la fin de la guerre froide. Xam nga, wax nañ fi capitalisme ba léegi munul, moo fi nekk, moo gagné, mais ba léegi tegagul nit ñi ci yoon bu tax nit ñi nekk ci jàmm. Boo demee États-Unis ay milliards a fa nekk, nga ñëw fi Sénégal ay libéralisme lañ lay wax, nga dem France et cetera, noonu la, ay milliards a fa nekk te nekkuñu ci jàmm. Boo demee Màkka gee, pays arabe yi ay milliards la ñu yor te nekkuñu ci jàmm. Xoola murid yi niñ nekk ci jàmm, surtout Baye Fall yi. Demal kër sëñ Cheikh Jëmb Fall, doo fa gis château, doo fa gis ay salon de luxe yu ëpp, doo fa gis nangam. Nga dem à côté gis kër sëñ Touba giñ tabax, gim tabax moom def ci presque ay milliards, héliport bi mu rafet, mu wóor ne kii moo ko def, lebul prêt banque, taxawaaluwul, xulawul, xeexul, te dërëm boobu muy toog ak néegam bu xat boobu muy toog daa neex ci moom, yëngalu ko. Kon xam nga foofu tam Cheikh Ibra Fall wanewaat na fa la sëñ Touba di wax ci Masaalikul Jinaan, naan nit jihaat bi dëgg bi baax dëgg mooy jihaat bi ngay def ci sa bopp, jihaatu nafs. Jihaatu nafs bi sëñ Touba di wax, mais Baye Fall yee ko wone. Est-ce que seetlu nga loolu? Seetlu leen loolu. Jihaatu nafs Baye Fall yi ñoo ko, sëñ Touba da koo bind jëfe ko moom dong, mais Baye Fall yi ñoom dañ koo yaatal. Ndax Baye Fall boo gis bu jàngeek bu jàngut ak raam dafa yomb ci moom, toog ci suuf dafa yomb ci moom, sol yére xamul sax ndax dafa tilim dafa yomb ci moom, bu nekkee li lu mu yorit bu gisee ku bokk ci sëñ Tuubaa yéene na ko, te lu mu lekk baax na, fu mu tëdd baax na, te terewul lu nit ñi di réaliser ci lu baax rek daj ci lu ne, ñoom ñu ngi koy réaliser lu ëpp loolu ci lu baax te dajuñu ca lu toll noonu, ndax seen bopp jiñ tàggat ak seen kanam. Moo tax fi sëñ Tuubaa naan le vrai jihad mooy jihad bi nga xam ne c'est l'exercice du doute envers soi, xam mooy jihaatu nafs. Baay Faal boo gis tey wàcc na alxuraan ba guux ko ba toog ci mokkal ko teg ko fee nag, xam ne lii moom mooy lu jullit bu ne war a def. Ñoom loolu la pour ñoom, jàng alxuraan mokkal ko taxut a doonu murit. Loolu ci Baay Faal nga koy xamee. Jàng alxuraan, mokkal alxuraan, mën a làkki arab, tari, mën a julli, woor, yooyu taxul nga nekk murit de. Àggagoo ci martabay doon murit. Pour nga am martabay doon murit, il faut nga nekk Baay Faal, parce que loolu force la. Man pour man loolu mooy abécédaire bi, mooy viatique bi. Jullit bu ne da ngaa war a jàngi alxuraan, da ngaa war di julli, di woor, di sàkk asaka. Loolu yàlla jaam yëpp la ko sant par force. Cheikh Ibra Fall nag dafa jël li yàlla sant jaam yi ba pare, mu mën ko ba pare, mokkal ko, Matale ko ba pare nag dem yokkal ko ci leneen. Mooy tarbiya gi, mooy wàcc gi, banque mu ron bi, xam nga, joxe gi, jëf gi, maandu. Donc loolu mooy pour man viatique gu Cheikh Ibra Fall. Te loolu dañ ci war di wax, di ci wax, di ci wax. Nit ñi sax xam nañ ko, dama xamul la moo tax duñ ko def. Ñëpp xam nañ ko. Man loolu lu ma jaaxal la tam ci Sénégal. Dañuy gis lu ñu dàng ñu teg ko fa di rey seen bopp ci loo xam ne dañuy sonn pour leeral loolu, te lii daa neex a leeral. Baye Fall c'est extraordinaire, parce que moo tax mënuñu leen a woowee leneen lu rijaalu laa góor Yàlla. Loolu rek lañ leen mën a woole en résumé daal loolu la.
Ok, jërëjëf Cheikh Mansour Diouf, tubarkàlla macha allah ci kàddu yi am solo yi nga xam ne leeral na ko ci maam Cheikh Ibrahima Fall, muy leeral bu am solo. Defe naa ñi seetaan télé bi moom xam nañ ne dëgg-dëgg kon li mu wax rek Baye Fall mooy dimension boo xam ne sëñ Touba rek ku mën a am daal ci misaal. Sëñ Ablaye Diop, xanaa loolu du ñàkk yow.
Waaw, xam nga Baye Fall dama duggagul foofu sax, maam Cheikh Ibra Fall ci boppam. Li nga xam ne mooy tax ëllëg Yàlla di duma nit, di tax ëllëg sunu boroom di la xañ yërmande, di tax ëllëg sunu boroom booy dekki mu silmaxa loola, mooy dumooyu zikrullahi. Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax, zikrullahi la séddoo moom pour war ko ñëpp ñu mën cee dem. Sunu boroom moo ni ci sootu Taaha: wa man arad an zikri fa inna lahu maisatan danka wa naxsuru yawma alqiyamati ama qaala rabbi lima ashartani ama wa kuntu basiran qaala kazalika atatka ayatuna summa nasitaha zalika al yawma tunsa. Képp koo xam ni dumooyu na sama zikrullahi jii yi ma tudd ngir pajetu àdduna yeeg dund geeg yi ma ko jox, du ma ko wax dara, waaye dund gu seere lay am. Kon dund gu seere goo gi nga xam ne moom la Yàlla teg jaam bu wan ginnaaw zikrullahi, ëllëg booy jéggi siraat doo mën a jéggi, nga silmaxa, nga naan Yàlla lu tax ma silmaxa fii tey te ëllëg ba may nekk ci àdduna njàccaar laa woon? Mun la dama laa joxoon samay aayaat muy samay siiñ, nga wan ko ginnaaw, kon tey jii man tam dama lay tànqamlu. Loolu maam Cheikh Rafal mooy ku njëkk a teggil ñëpp. Kon li mu yor di ko tudd mooy li gën d'abord, ndax Serigne Touba moo waxal boppam ci biir Masaalikul Jinaan. Kon loolu leer na nañu bind la. Sëñ Bamba moo ni: ama dawaamu zikri fa huwa akbaru min kulli ma kaana al muridu yuksiru, qad qultu zalika bila israr wala ubali bi zawil inkaari, fa kullu man saalani fa lii jawaab xabla wala tujaadilu ahlal kitab. Sëñ Bamba moo wax ni lu taalibe murit mën a yor baax na ci lu baax ci ibaadaat yépp, waaye lu zikrulaay sax ci moo gën ci taalibe bi. Daal lii man sëñ Tuubaa wax naa ko te delluwuma ci ginnaaw, faalewuma ci ku ma weddi, ndax man Yàlla mi sàkk jaam ñi moo ko njëkk a saxalal boppam ci alxuraan. Loolu mu ngi ni fàng ci alxuraan ci Ankaboot. Wax naa ko fi léegi aaya bi, julli dañuy dàqal ay ñaawteef, waaye nag zikrulaay moo gën a màgg la Yàlla wax. Kon maam Cheikh Rafal daa yor li gën a màgg, waaye jàngal ñëpp li ñuy wax modeste humilité. Liggéey boobu ba tey Serigne Moussa Ka référence la ci yoon wi, kenn dàqu koo way, ndax mën a woyu sëñ Moussa Ka àgg na ci lu mu romb mën na ci defar téere. Lu mu romb rek sëñ Touba defal na ko lu mu romb mu def ci ab téere. Wàcc na fii ci marché Bawol jënd, ñu fay ko, ki ko war a jaay machine en calcul bi paan, mu def ko xaal mu woy ci téere machine en calcul. Nga xam table 1 ba 100 sëñ Moussa Ka woy na. Waaw, loolu mooy miracle. Keroog bi machine bi paanee ci saa si rek la ni xat xaala xaadimul xadimi Moussa waxe wolof yu gën ci ay commerçant, ngir ku jàngul arab mu ni ngir waxi français day yóbbu nit ci yéefar, di prononcé di yóbbu nit ci siifar. Moo tax ma woy fi 2 fois 2 4 ngir kii miraas yemale taaw akum caat, ñaara ko ñaar laa boole mu def ñeent. Buur Yàlla kenn la amul am lënt. Ñaar su matee ñett yëgal ni lim ba mooy juróom benn, yëral ma móol ba. Ñaar su matee ñeent gaañee chiffre naan ko juróom ñett ku marqué doo far. Noonu la ko def ba table 100.
Ndeysaan.
Sëñ Moussa Ka lu ne mën na ci woy occasionnellement pour bëgg la jàngal xereñ gi ci moom. Wax naa fii ni ay garab xam na ko ci Bawol rek. Sëñ Touba ni ko garab yi sax ci Bawol de bari na xanaa, mu ne ko 33 la. Sëñ Touba ni ko yan rek, mu ne ko bébbun newun ngi gisun kàddun daqaarun wa féex sumpun xuréelun wa kël ron rëb rëbun ngeeru dimbun wa déemun wa looro soono népp nébu xaa séngun bi bentaña rand darkasun yiiru ratun wa wuulun wa këwsun guy wa mbéy gile xaa foftan we wen sawat saab saab akka saa biiru. Sëñ Moussa Ka lu ne woy na.
Ñaata la loolu?
Muy 33 garab. Sëñ Moussa Ka mooma nag moo nu wax ci maam Cheikh Rafal lu wér, ndax moom mooy ki nga xam ni mooy akbaru shu'ara, maanaam woykat yëpp bu ñu dajee moo ci gën a màgg sëñ Moussa Ka.
Dafa wax nag ci biir.
Mooy Moussa Kàllaamullah.
Moussa Kàllaamullah moo ñëwaat ak yatam woowu remplacé ko xale ma di ko tagge sëñ Bamba. Soo demee ca biir téere bi ñuy wax àdduna ndax li bëgg a jeex, maam Cheikh Ibra Fall la koy jooyal. Di ko woy muy Marsiya 1930 la ko bind. Daa wax nag lu tax ñu xam ne maam Cheikh Ibra Fall da nga liggéey. Dani ba mu ñëwee Mbàkke Bawol, ba mu ñëwee Mbàkke Bawol fekkoon na daara ja di wol, moo njëkk a soqi di wal. Kon maam Cheikh eggoon na ci di soq ak di wal, di boole liggéey di ko joxe. Kon liggéey la dugal, doole liggéey di ko joxe. Fekkoon na daara ja di riir, moo dindi àllarba ak dibéer, lu Bàmba wax mu daal di bóor, lu mës a am daal di joxe. Moo fa xewal sëqal kawar, mu ngi jël jàngale toroxlu, Yàlla nee na ku toroxlu ma yëkkati. Moo fa xewal sëqal kawar, moo fa xewal soli sagar, moo fa xewal saxoo si kar, daawu fa bay di rux-ruxi. Ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di riir, moo njëkk a yalwaani di woor, déggal loolu, yalwaani di woor, ànd ak liggéey di ko joxe. Lu Bàmba wax mu daal di bóor. Fóori juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngi murit du fexe. Waaw, xam nga yéen doo liggéey fanaanee root, loolu liggéey lay joxoon, yéen doo liggéey fanaanee root, gaa yi xaran ba naan xuréet ba luy ganaar ni kor koreet, moo ko fa xewul daawul doxe, moo fa xewul nuyoo di raam. Ñu ngi dikkaat civilisation bi bu jàngal ñëpp, nuyoo di raam. Fekkoon na ñun ñuy jàng fa maam, moom muy muritu di fexe. Moo fa dindi tamit wuyoote naam, moo fa sewal nuyoo di raam, moo la teree wuyoote naam.
Fekk nañu jàng,
fekkoon na daara ja di raam, ñuy jàng fa daam.
fekk nañu jàng fa daam,
Waaw, mu dem ba ca kanam mu indil ñu ni soldat sa yaa joxe sa doom, loolu ci liggéey lay joxe ba tey.
Jox jox nga ko addiyee gileem
nga am sacrifié wu jël sa yu sa fi ngurdu sa fi koom, soldat sa yaa joxe sa doom. Falil Fall am na Muy 1914.
1914.
Sa ndaw da daan dem ba Gabon. Kon moom ba sëñ Touba demee ci géej gi sax it liggéeyam a nga fay dem. Sa ndaw da daan dem ba Gabon di yóbbu ay saako yoro, ah, di war ca gaal yori bon, doo denc lëf ba muy maxe. Li ciy firnde, am na bis sëñ Abdoulaye Xaar Diop, taalibeem la, doomi Lat Joor, ak sëñ Abdoulaye Yaqiin Diop nekkoon Cees te muusante, ñoom ñaar di taalibe yi maam Cheikh Ibra Fall, seen addiya daa daj ci kër maam Cheikh Ibra Fall.
Sëñ Abdoulaye.
Sëñ Abdoulaye Yaqiin Diop. Am na Abdoulaye Ñaqib lañ ko daan wooye bu njëkk ba.
Ñaqib, waaw.
Waaw, Ñaqib la nekkoon. Waaye li waral Yaqiin ji, bi ko sëñ Touba njëkkee yebal ci Cheikh Ibra Fall, njëkkee yebal ci sëñ Touba, bi mu ñëwee ba ñu joxe seen liggéey, sëñ bi daa dugg génn ngi ni kii ngeen ni nu mu tudd, ñu ne ko Abdoulaye Ñaqib. Sëñ Touba ne sunu borom wan na ma ni am na yaqiin tey ak ëllëg ci liggéey bi mu doon liggéeyal sama taalibe bii di Ibrahima Fall. Bu ko kenn waxati Ñaqib, yaqiin la, am na yaqiin. Loolu lañ turu Abdoulaye Yaqiin. Moom ak sëñ Abdoulaye Xaar Diop ba Lat Joor la seen addiya daje, ku ne indi 100 000 ca booba jamono, boole ci 100 jabiir, mooy jaam yu jigéen, boole ci fasinaaru góor, sëf ko seen mbay ya, jox ko sëñ Touba, jox ko maam Cheikh Ibra Fall. Maam Cheikh Ibra Fall xool ko ni lii addiya bari na di, waaye lii man yeyoo ma ko, sëñ Bamba ko yeyoo. Dañ ko yóbbu kër sëñ Bamba ba mu fi teer, daal di jël lépp jox Sëriñ Touba. Kon moom lu mës a liggéey sëñ Bamba la ko jox, lu mës a liggéey jullit ñi la ko jox.
Dogguma la sax, waaye doomam.
Waaw.
Mën nañ cee tudd rek.
Waaw.
Ki ko fi njëkk a wutu muy sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw.
Baye Bassirou Mbaye nee na fekk na mu ñëw di jox Cheikh Ibra addiye, mu ne ko yut ko sëñ Bamba, mooy sama sëriñ di sa sëriñ.
Barke sëñ Touba.
Waaye nag sam Koddu ak sam tabaski yow la war.
Waaw.
Mën nañ ci tudd sëñ Aliou Fall Mboor. Génn na dem liggéeyi, ñëw indil Cheikh Ibrahima Fall, di ko laaj ba xam ndax bu dee sa doom laa, maanaam bu dee yaa ma jur nga wax ma. Te Cheikh Ibrahima Fall wax ko wax ju siiw joo xam ne àddina ñëpp nga koy nettali, maag sëñ Bamba juruñu kenn, kenn juruñu.
Wér na lool.
Xam nga loolu day loo xam ne lu am solo la, sëñ Ablaye Diop Bichri. Xam naa daa mel ne dañuy delluwaat ci sëñ Aline Badara tuuti rek nga dikkaat ci foofu, ndax xam nga ne liggéey bu rëy boobu ba tey jii njabootam gi ñi ngi taxaw, ndax defe naa ñu ngi waaj a bis bu mag bu tedd.
Muy le 4 juin.
Le 4 juin. Xam ngeen ne at mu jot ñu di ko taxaw fii ci CICES, te lépp rek ngir wone njàngale maam Cheikh Ibrahima Fall ak liggéeyam, ak waxtaan yu am solo yi fay am, nga xam ne lépp lu Cheikh Ibrahima jaar di ay jaar-jaaram depuis bi mu jébbaloo ci Serigne Touba ca Mbàkke Kajoor, ba ni ko Serigne bi wàccee Daaru Salaam, ba ni mu demee Ndar, ba dellusiwaat, ba ni mujjee Njaaréem, ak jamono bi mu fa baw ko da nga leeral ko léegi.
Waaw.
Lu mu mas a lu mu mas a jàngale rek, xam nga ne dana feeñ koroog ca bis ba, ak i borom xam-xam yu am solo. Maam Ibra Fall moom Serigne Cheikh Fall Mboor di ko taxawal taxawaay bu am solo, di ñaan suñu borom Yàggal ko fi mu yàgg koo taxawee ak waajuram bu teddoo Serigne Cheikh Fall Mbawar. Xam nga ne sagu njabootu Cheikh Ibrahima gépp lañ waaw.
Maa ngi koy ziar Ziaroon na ko si tàmbali ci. Dafa am ko ñu mbokk ñu wax sëñ Yebal Jóob. Dafa jaar léegi fa mu nekk ca Pikine. Nuyu sëriñ bi. Wax ko ni ko sëñ Abdoulaye Diop Bichri de, biñ ko yëgalee programme bii, di laaj ay lana lay déplacé, dafa wax ni sama dërëm dërëm buñ ma ko teg sama loxo, man Cheikh Ibra Fall lu ñu koy liggéeyal maa ca war a jiitu, su ma ko amoon maay def lépp.
Ndeysaan.
Mu ni wax jooju de neex na lool, neex na ma lool. Daal ni waaye nag ay ndamam a ngi tàmbali ci maam Cheikh Ibra Fall, moo ko wax léegi moom sëñ Cheikh Fall moo wax.
Waaw.
Maam Cheikh Ibra Fall dina ko ndamal, jox ko ay teraanga yu bari. Bërki démb ci mujj bi yëpp Màkka bi ma fa fekk lépp ci liggéey maam Cheikh Ibra Fall.
Tubaarkalla.
Waaw, kon loolu ma seere ko ci télé bu mu dégg ko baax.
Tubaarkalla, di la ci jaajëfal bu baax a baax nag, ndax biñ ko déggee suñ xol sedd na lool. Waaw, tubaarkalla, ma si Yàlla.
Moom lu ne mën na ko am, ndax dafa bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall, daf ko kennal, moo tax lu nekk rek mën na ko am. Si biir waxam dañ koy sant bu baax a baax, di ziar bu baax sunu sëriñ bi nag, sunu sang bu baax bi Maam Ibra Fall, di jàmbaaru ko maam Cheikh Ibrahima Fall. Maanaam teg tànkam fu waajur teg, fu waajuram teg tànkam, waaye teg tànkam fa maamam yu baax yee teg seen tànk. Moom liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall rek moom moo ko ñor. Damay nettali benn anecdote boo xamante ne sama benn mbokk taalibe, ñun ñëpp xam nañ ko, dañuy toog di waxtaan, mu ni ma ndax xam nga ni bis bii muy taxawal ak budul moom lépp loo xamante ni ruus na fa du benn dërëm boo xamante ni addiya buñ ko jox du benn dërëm boo xam ne du ko jëfandikoo. Lépp ni mu ko takkee noonu la koy takkee, dugal si oto dem yët ko sëriñam sëriñ Cheikh Fall nga xamante ni kon moom doon na maamam baax a baax si wàllu joxe. Di ñaan bis boobu nu àgg si ak jàmm, xam ne it tàntalul boppam, wooteelul kenn, maam Cheikh Ibrahima Fall la wooteel. Ñu bàyyi ko xel te maam Cheikh Ibrahima Fall ku jara wooteel la. Ndax sànq li nga wax si biir wax yi dafa yéeme. Maam Cheikh Ibrahima Fall dafa gore, koo xamante ni liñ ko indil si addiya alalu àdduna, mu ne lii yeyoo moo ko, sama sang bu baax boobu moo ko yeyoo. Xam nga loolu, c'est-à-dire léeg-léeg ay mbiram, ay actam dañ ko war di jàngat tuuti rek. Ndax li si njëkk mooy juddoo si benn famille royale, ni ñu koy waxee, dëkk famille boo xamante ni da nga waroon a falu buur, nga jël lépp teg ko ne le retourner à la case de départ, maanaam tàmbaleeg sa bopp, sa tàmbaleeg bopp, dem ba doon multimilliardaire.
Noblesse.
Li ma waxoon sànq, ndaxte bu doon suñu jamono ji, maam Cheikh Ibrahima Fall moo ëppale, moo ëpp wala bokkoon na si ñi ëppale woon si Afrique de l'Ouest.
Il fut un fin diplomate très riche la ko tubaab yi bind ci archive.
Waa, lu yéeme, lu yéeme, ndax ni mu richesse am mënuñu ko woon natt. Waaye kañ ngay xam ne moo gore ba mu fii bawoo, maanaam ñu ngi jéggul, bëgguñu koy sax nettali, waaye maanaam nee na lal bi mu kii woon sax daf na woon nañ ko dajji lépp yóbbu ko sëñ Modou Moussa.
Nga xam ne bisu altine bi dogguma la, waaye bisu altine bi ci suba lépp lu ne woon ci kër ga rek buub na ko yót sëñ Modou Moussa.
nga xamante ni
Waxtu timis la wax Baye Cheikh Ñang ne ko mbaa dara desut ci kër gi, mu ne ko déedéet, Baye am di ñanga ñu ko wax fa moo ñu ko nettali.
Dëgg la, ci
Waaw.
Doom ji keroog sax won nañu lu bàyyi ko ci Cheikh Ibra ci mu jëm foofu, mu joxoon ko bàyyam. Nee na mu ne ko mbaa dara desut ci kër gi, mu ne ko ah lépp yót nañ ko sëñ Modou Moussa Mbacké, waaye 90 dërëm de ñëw na fi. Daa di détaillé ne 90 dërëm, diw moo fi ñëw indi 20, diw ñëw fi indi 40, diw ñëw fi indi nangam ba mat. Mu naa moonte day góor lañ de, waaye ndax am ëllëg danañ fay wax bay jëf. Daal di dénkaane foofa nag am yu mu wax. Waaw.
Xaw sëñ Maodo sant bu baax a baax. Gis nga ko kon nga xamante ni moom ba muy dem bawu fi dara. Xoolal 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 état bi, maanaam trajet bi mu def, maanaam judd foo xamante ni duñ jeexal dara, war a yilifee, mu ba fa lépp ba nga xamante ni gis nañ ni dara topp ko, mu bâtir patrimoine boppam ba nga xamante ni kenn ëppalewu ko, mu jël lépp jébbalaat Serigne Touba ba desewaatul dara. Kooku rek moo gore.
Moo gore. Tubaarkal sëñ Aline Badara, sëñ Ablaye Diop, xam naa jotaay bi macha allah, ndax sëñ Ablaye Diop moom xam nga lim ma xam naa ne lim guux lépp moom war na mën a xajut ci jotaay bi, ndax sax mi ngi doon indi lu bëri loo xam ne defe naa lenn li moom xam naa ne dañ koy ñaan ñaareelu jotaay, waaw, bisimilah.
Fi mu ne nii lii xew ci yoon ñu war a waxtaanaat lu bari ci lu bari. Nga xam ne léegi worma dañ doon ragale njabootu Sëñ Tuubaa war leen a wormaal, nga xam ne léegi am na ay ndaw yuy juddu di xaw a foye worma jooju ci sunu sang yi. Loolu lépp bu ñu delluwaatee ci bibliothèque Maam Cheikh Ibra Fall, yooyu yëpp dañ ciy gindi. Serif Assane naaru Kawsara, doomam ju baax ja, dafa dem Mbuur ci jamono yi 68 69, fekk Sëriñ Abdul Ahad dafa nekk Mbuur ci këram moom Serif Assane. Sëñ Abdul Ahad di def tournée booba jamono la sëñ Fallou door a wàcc di bëgg a wàcc liggéey, wax ko na nga dem wëri ji say taalibey bàyyi ngir boo nekkee sëñ Tuubaa ñëpp dana xam liggéey bi. Sëñ Abdul Ahad di dem ba dem Mbuur, Serif Assane ci kër gi mu nekk, fi mu toog ci buntu këram, nit ñi di ko siyaare, la ñu jékki-jékki am ku ñëw dee ko ni ko doomi sëñ Touba dugg na ci dëkk bi, di sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Mu daal di wàcc ci fi mu toogoon, ni ci suuf laa koy dégloo. Dégg nga wax, 14 at la ëppalee sëñ Abdou Lahad ay at, waaye dafa wàcc toog ci suuf bi, ci suuf laa koy déglu. Bi mu wàccee ñu wax ko ko, mu ni génn doomi Sëriñ Touba ci dëkk bi sëñ Abdou Lahad bi, ni ko waaw. Mun nañ ma ko jëli jëli. Bi sëñ Abdou Lahad accès, dañu ko biir kër gi xaraam na ci man, diir bi nga fiy nekk ci buntu kër gi lay fanaan, dafa am lu fa mbaar, yow nga fanaan ci biir. Sëñ Abdou Lahad ne ci biir muy def suba ba ngoon, luñ ko siyaaree ci addiya da koy buub ba ca sëñ Abdou Lahad ca kees ga, mu këppal ko lépp di lu fanaan ci biti. Ba ñetti fan yi fa sëñ Abdou Lahad def. Bi mu demee mu ni dama leen a bëgg a leeral li tax ma doon jëflanteeg moom nii. Ni dafa am bis maam Cheikh Ibra Fall woo ma, woolu sëñ Aliou Fall Mbawoor, woolu sëñ Modou Moustapha Fall, ñun doomam yooyu sëñ Mortala, ñu ñëw toog wuyu ko ci kees gi, mu ngi tëdd ci lal. Maam Cheikh Ibra Fall ni ah doom, maa leen woolu woon, da bëgg a waxtaan ak yéen tuuti, ndax xam ngeen ni waxtaan wi lu ko wundu. Ñu ne ko déedéet. Mu dama leen a bëgg a laabire. Àdduna li muy yaatu yaatu, ñaari cër fi nekk. Benn cër bi mooy cërub càng, bi ci des mooy cëru ngàll. Cëru càng gi di sang, sëñ Bamba jël na ko ak ku mu jur. Doom, ma bëggoon ngeen jàppale ma ci ñaareel bi cër bi nga xam maa ko fas yéenee jël ak ku ma jur, muy cëru njaam gi, te lu bàyyee sëñ Bamba cangam. Su ngeen ma jàppalee ci cëru ngàll googi ba ko ak càng gi, dinañ dem ba suñu cëru njaam gi dina gañe càng gi, dina ko gën a neex. Waaye su boobaa nañ gore delloo ko lépp. Sëriñ Assane nee na tey loolu laa xool fi sama doole toll, waaye tey damaa jël lépp delloo ko sëñ Touba muy sëñ Abdou Lahad.
Ndeysaan.
Kon maam Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiin li mu njëkk a def mooy jàngal taalibe yépp war ma gi na war a jox waa kër sëñ Touba. Am na lu ñuy wax it ni sëñ Ibra Fall la ko wax, waaye wax ja niñ koy firee baaxul. Dafa waxoon ni ba àddunay tukki, fu sëñ Bamba samp mbër ma samp mbër ci wet.
Ma samp mbër ci wet.
Loolu li mu ci jublu la gaa yi xamut ba tey. Moom bëggut a làngandoog sëñ Touba, mosu koo bëgg. Kon waxee ko noonu. Sëriñ Touba mën ta wax ni mana du ko mën, il faut mu am ko ni ko yawa gaa ñi dikk jariñu. Kaneen ko yawa nag moo yor kaaraange kër gi, mooy yor worma ji, mooy defar lépp sëriñ bi liggéeyal ko. Moo tax kon sëñ Touba fu mu sampe mbër toog kanee sëñ Touba, faaw Ibrahima Fall samp mbër ca wet ga ngir muy wan jaam ñi nu ñuy jariñoo ci moom. Loolu ci jublu.
Yow kay leeraloon nga ko ba noppi rek, mooy drapeau càng gi, drapeau njaam gi rek.
Jeex na, loolu moo waral kon.
Ñaari mbër yi mënut a ñàkk.
Waaw, loolu moo waral kon.
Waaw, d'accord.
Kon mënta ñàkk toujours kuy nekk ci wetam.
Tubaarkàlla, jaajëf.
Di ko gunge ci
Mënut a ñàkk. Tey itam sëñ Ablaye, xam nga jotaay bi sax xat na, waaye yow xamal nga sa bopp ne même ñi ci càng gi fi ne ñu ngi ñëw ci njaam gi.
Wér na.
Xam doo xam Kay te ñoom ñoo ko waxal seen bopp sax, ñun ñoo ñu ko wax noonu.
ndax ku ne soxla na Baye Fall léegi. ñëpp
Ñi ci càng gi ñoom ñoo nañu ñun njaam gee ñu arrangé.
Wér na.
Man maa gis ku bind ci internet bi.
Waaw.
Turam moom xam naa ko.
Waaw.
Kilifa le du ma wax turam. Du ma ko wax, waaye bi mu bindee Fall la santale boppam.
Barke Sëñ Tuubaa.
Ma bind ko ne ko comme que Cheikh Ibra dafa waxoon ne càng gi ak njaam gee fi ne.
Waaw.
Jël leen càng gi te bàyyi ñoo njaam gi. Moom moo ma tontu na ma man sëñ bi njaam gee dox.
Moo dox, waaw.
Waaw.
Baye Fall nga dox.
Waaw, kon loolu leer na. Su ko defee kon di sant bu baax, di jaajëfal bu baax a baax sëñ Ablaye Diop. Xam naa dañ lay bàyyi nga tàggatoo ndax dafa mel ne waxtu wi xoj na, waaye di santaat bu baax a baax, di doole ziar bu baax mboolem nag paaleen gi yëpp nag, bàyyiwuñ kenn, paaleen gu Tuubaa ak bu Mbàkke gi yëpp nag, di jaare bu baax a baax nag njabootu Cheikh Ibra gépp ak sëñ Aliou mu sëñ Cheikh Modou Mbenn nga xam ne moo fi ba ajjuma ji rek lañ ko doon ñaanal. Xam nga ne keroog rek damaa dem kër Baye Moussa Sall, fa laa dugg rek sama xel na yar ci ba fa sëñ Daam Abdourahmane loo rombee te Baye Mour Wat di jës bu ne dama ko nuyu bàyyi téeméer ci loxoom, mu téye ma na ma xanaa ci defaru Cheikh Ibra Fall nga bokk. Ma ne ko jaar naa ca daara ji de, pour wane waar ne rek ne kon ndekete ak Baye Fall ku ko gis Baye Fall war ngaa xam ne kii Baye Fall la. Moo tax sunu alal dañ ko fonk bu baax a baax, di ziar bu baax mboolem njaboot gi yëpp nag, di jaajëfal bu baax a baax mboolem ñu doon topp, ku ci mel ne sëñ Mor Ablaye Mbacke moom Serigne Cheikh Astou Fall ñu ñuy topp, ñoom waa kër Soxna Astou Fall Mbaar lañ, xam nga ne Mbaar jur siga njukki, waa njukki yëpp nag ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, sëñ Fallou Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall, Soxna Khady Mbacke moom sëñ Cheikh Astou Fall, di ziar bu baax mboolem njabootu Cheikh Ibra gi yëpp nag, waaye di ziar bu baax Soxna Awa Gaye, bàjjen Soxna Fall jëgg, fàttewuñ leen ñoom ñëpp, ñu ngi leen Baye Khalifa Fall, sunu kilifa Baye Mbay Mbeng ca Touba moom sëñ Muntaxa, moom sëñ Baye Mbay Mbeng moom sëñ Muntaxa, xam nga maa ngi lay jot li nuyoo ak ziaram sa soppe, ñu ngi koy ziar baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér ci barke Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall.
ni ko sëñ Baye Khalifa Fall,
Looy tàggoo sëñ Ablaye Diop?
Waaw, li may tàggoo daal mooy waxaat réew mépp, jullit yëpp nañu delloo fonk maam Cheikh Ibra Fall, dellu koo wagar, delloo war maal njabootam gi, nga xam ne daal jariñ na lislaam bépp, jariñ na kuy jullit, jariñ na kuy taalibe.
Wan nañu ndax alxuraan moom yi mu jàngale yëpp maam Cheikh Fall ko jëf pratique. Àdduna théorie moo am ak pratique.
Pratique mooy Dëgg la de.
Théorie ak pratique. Théorie bi nag mooy jàng alxuraan. Jullit ñëpp a ngi koy jàng. Yenn saa ngi gis ku ne wàcce naa ko 50 000, waaye nag fexe ba pratique ko ba ñëpp mën cee copier jaar ci lu Yàlla bëgg. Maam Cheikh Fall ko def loo ko àdduna bépp. Kon Yàlla nañ ko Yàlla fayal.
Jërëjëf.
Bis bi tamit le 4 juin la.
Le 4 juin daal, kon daal le 4 juin kon
Kuy jullit kuy jullit war na ndax am nga cër boo war a
ku ñëw da nga dégg ci Cheikh Ibra Fall lu yaatu.
Lu yaatoo yaatu.
Dana la
Di ñaanal nag ma sëñ maam Cheikh mi nga xam moo ko taxawal. Lu mel nii war na di yaatu ngir ñu jàngaat. Ndax maam Cheikh Fall feeg dellu ñu ci problème yu lëj ji duñ ci jóge. Ndax moo jàngale lépp, kenn mënu ko tegg te bëgg a jariñu ci sëñ Tuuba. Kon Yàlla na ko Yàlla fayal, yàggal fi sëtam yi ñu koy wooteel. Ñu ngi nuyu njabootu maam Cheikh Fall gépp. La ko dalee ci sëñ Modou Fallilou Fall njabootam, jaar ci sëñ Modou Moussa Fall ba ci sëñ Abdou Sakour. Nuyu nañu ñëpp, nuyu sët yeeg mbokk yeeg soppe yëpp. Dinaa seppi xanaa nag sëriñ Talla Fall, sama xarit lool. Ñu sori ma ak moom sori lool. Lu muy dugg dina ma ca yëgal. Muy sëñ Talla Fall mu sëñ Abdou Sakour. Maa ngi koy siyaar. Di siyaar sëñ maam Cheikh bu baax a baax. Nga yàgg koo woote Fall Njaga. Ñu ngi nuyu ñëpp, di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak luñ ci wax nag te mu dëng, na ngeen xam ne sunu yéene du woon loolu. Bëgg ñëpp jariñu rek. Te xam ne kenn du jariñu sëñ Tuubaa te jaaroo ci kii. Ndax sëñ Tuubaa moom kii la xool.
Jërëjëf.
Kon nag ñëpp tamit xool maam Cheikh Fall Baabul Muridiin.
Jërëjëf.
Yàlla na Yàlla faj aaju yëpp, guddal fan yi.
Jërëjëf sëñ Ablaye Diop Bichri, sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëñ Mamour, ñu ngi santaat bu baax a baax sëñ Ablaye Diop Bichri. Tey moom seralaat na suñu xol bu baax a baax si maam Cheikh Ibrahima Fall, waaye bettuñu si moom ndax li ñu waxoon si njëlbeen ga, ñun li ñu neex si moom mooy lu muy mën di waxtaan ci l'islam gi, faaw mu tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Kon buñ ko woowee si jotaay Cheikh Ibrahima moom, xam naa mbégte gi muy def si xolam, waaye ñu nit mbégte bi muy bëggal suñu xol. Di xam ne nag ki ngay waxtaane rek moom moo ko mat, te moom rek moo ko jar ndax moo xettali ñëpp. Xam naa maam fi may daanelee mooy ngir wane ni moo gore, maanaam wër Serigne Touba ba gis ko ak Serigne Touba ni mu mel. Ba mu ko gisee, su ko neexoon mu toog ni man rek maa koy jëriñoo. Waaye dafa woote ni kaa leen ñu jëriñoo.
Mi ngi nii.
Ba ñu ñëwee yamul si njëkk a def ñoom jëriñu, waaye daf leen wan ni soo leen si bëggee jëriñu kat nii ngeen di def. Kon kooku rek moom moo gore. Kon nag ni ko sëñ maam Ibra Fall defal, daal di koy wooteel, ku nekk si ñun daf laa waroon. Képp kuy wax shahadatu an laa ilaha illallah wa anna Muhammadu Rasulullah sallam waroon la. Nga may ñu nag ñu ziar bu baax a baax a baax kon maître Madické Niang, di kenn si barab bi, di kenn si di kilifa si biir réew mi. Xam ngeen Yàlla dafa dogal mu ñàkk waaye juróom wu jigéen tey jii si bëccëg. Kon ñu ngi ko koy ziar bu baax a baax, moo ko soxna Ajaratu Xujja Loo Gueye di soxnaam. Waaye di ko ziaraale Sëriñ Moussa Sow ak soxnaam di Adja Marie Gadiaga. Xam ngeen sëñ Moussa Sow ku baax moom it di léppi maître Madické Niang. Waaye sëñ Maamu, fi ñuy daanelee mooy waa Amérique, rawatina Canada ak États-Unis, ñuy bàyyi xel jotaay bi soo duggee si YouTube bi. Waa Europe moom dinañ si ñëw. Ku mel ni sëñ Modou Baye Fall Ndaw nekk ca New York, si rajo Dóor waar rek, di ko ziar bu baax a baax, borom Lam Fall sant. Waaye ñu ngi ziar bu baax a baax Pape Gora Samb ci Atlanta, moom tamit di taalibe Cheikh Ibra. Ñu ngi Kumba Ndong borom Connecticut, di taalibe Serigne Abdou Karim Mbacké, daayira Serigne Abdou Fatah bi nekk New York aussi. Sëñ Mamour, ñu ngi leen di ziar bu baax, président bi di Serigne Gora Gueye ak waa Laxasaay yi nekk New York. Waaye Serigne Manel Fall moom Serigne Saliou Fall, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, nekk ca Canada, moom ak soxna Kouri Fall nekk fii si Dakar, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Cheikh Al Khadim Mbuub ca Canada. Ñooñu ñëpp doon ñoo xamante ni Cheikh Ibra rek a leen ñor, ñu nekk ca biti réew di ko wéttali ko. Kon baax na ñu ziar leen bu baax a baax. Waaye it Arona Coumba Ndoffène Diouf di monsieur le ministre ku bëgg Cheikh Ibra, moom it ñu ngi koy ziar, di ziar maa Ibra ak mboolem mbokk yi ñu àndal. Xaadim Bamba suñu xarit.
Arona Coumba Ndoffène sama xarit la lool.
Xaadim Bamba suñu xarit, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Ñoom mooy sëñ ak mboolem mbokk yi ñu àndal.
borom talaatay Cheikh Ibra
Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi nga xamante ne ñoo nekkoon si liggéey bi. Waaye Masek Diagne duñ ko fàtte benn yoon, ñu ngi koy ziar bu baax a baax.
Baye Fall
Serigne Fallou Baye moom sëñ Ablaye.